Yàlla nekk mu defee ko fa. Fa mu ko defee woon foofu noonu, foofu rek fa mu yàqoo rek la mën a wëree. Te ka ko waxoon ne ko yàqu nga, kooku nekkatu fi, jóge na fi. Ki ko waxoon ne ko yàqu nga àdduna ak alaxira, dootoo am doom, dootoo, kooku jóge na fi. Léegi sariya lan la wax ci xale bu jigéen bi? Yéen ñi koy seetaan, sariya nee na xale bu jigéen bi dafa war a nekk ci idda. Idda dafa war a dem idda. Idda mooy lan? Mooy dafa war a toog 40 jours yoo xamante ni kenn du ko ci takk. 40 jours yu kenn dul takk la war a toog, kenn du takk xale bu jigéen bi ci 40 jours. Léegi xale bu jigéen bi ku ko laaj ana sa borom kër, waaw 3 mois, ok merci. Am na ñu ma ko waxal sax, xam man moom góor laa, xaw ma ne ñu defee idda. Nee nañ ma 3 mois 10 jours, moom moo nekk lan? Moo nekk 45 jours, ah non 3 mois 90 jours, ok. Kii nee na 3 mois la, ñii nee na 3 mois 10 jours la, ñii nee nañ 90 jours la. Xam nga man noonu du ma imaam, sama jàng soriwul. Léegi xale bu jigéen bi dina toog 90 jours yoo xamante ni du tëdd ak góor, góor du ko takk. Waaja moom yoomam ma dem naag yoomam. Léegi xale bu jigéen bi waa koñam dañ koy laaj ana sa borom kër, ana sa borom kër, mu ne mi ngi ci jàmm. Ana sëñ bi, mi ngi ci jàmm. Sëñ boobu nag nekkatul borom këram, sëñ boobu nag fase na ko, sëñ bi fase na ko, sëñ bi essayé na yoomam, yoom gi dellusiwaat na ci moom, fase na xale bu jigéen bi. Ma ne ko nag bul bàkkaarloo waa koñ bi. Bu yow sa idda yow yaa ko xam ak sa waa kër, yow yaa xam sa idda ak sa waa kër. Waa koñ bi xamuñu ne yow da ngaa nekk ci idda, ñoom dañoo jàpp ne yaa ngi am jëkkër. Buñ la gisee suba nga ànd ak góor, bu idda bi jeexee danañ bàkkaarlu ci yow, dinañ bàkkaarlu ci yow. Gars yi dañ leen wax di dëgg rek, yéen a ngi may déglu, yéen a ngi may déglu li may wax. Xale bu jigéen bi bu ko nit gisee mu ànd ak góor, bu waxee ci moom lu ñaaw, kan moo ko teg bàkkaar bi? Maa ngi déglu question yi. Xale bu jigéen bi xale bu góor bi, xale bu jigéen bi bu àndee góor, nit toog ci buntu kër gi gis ko mu ànd ak góor, mu wax ci moom benn saa, kan moo ko teg bàkkaar bi? Tontu leen ma ci question yi ñuy doog a yeggali. Islam ngeen di àtte, Sénégal laay waxee. Am na nag ay nitam yu ñëw di ko défendre. Kan moo ko teg bàkkaar bi? Déedéet, tegu ko boppam. Man bu ma la gisee yow déjà ñu takk la, ma laaj la ana sa borom kër, nga ne ma mi ngi ci jàmm, fekk sa borom kër fase na la. Suba ma gis la nga ànd ak góor, ma ne waa yéen xool leen diw am na jëkkër ba pare ànd ak góor, bu ma bàkkaaroo kan moo ma teg bàkkaar bi? Déedéet, du sama mari, moom xale bu jigéen bi moo teg bàkkaar bi kii bàkkaaru, parce que moom moo war ku ko laaj mu ne la sama jëkkër na xaawi suturaam, na xaawi suturaam mu jeex. Sama jëkkër daf maa takk benn fan, tëddee na ma benn fan, xëy na may na ma baat, nee na daa feebar, nee na daa feebar. Léegi nag weddikat yëpp di weddi, bàyyil yàq der, bàyyil def nangam. Li ma fi wax yëpp tuddaguma fi tur, ay lancement rek laa def. Léegi dama leen di may benn audio, bëgg ngeen ma may leen benn audio, ngeen xam ne man nekkuma ci ay caaxaan. Damaa bëgg a sauver samay frère, samay sœur yu jigéen. Damaa bëgg a sauver samay sœur yu jigéen. Ñu xam ne ñi ngeen fiy topp yaakaar leen ay sëriñ duñu dara, dañuy mballu, dañuy nërmelu, dañuy laal ci xale yu jigéen yi, dañuy bëgg oto yi rafet, dañuy bëgg kër yu rafet, dañuy sàcc lépp lu nit di def dañ koy def. Gënuñu nit ñi, gënuñu nit ñi. Bu doon Yàlla ci ay doom la woote ak ay sët, kon yonent Yàlla noox doomam du dem safara. Yàlla bu woote woon ci ay doom, ay sët, ay jarbaat, ay petite sœur, grande sœur, yonent Yàlla noox doomam du dem safara. Yàlla dafa woote ci ki ma gën a ragal, ki ma gën a ragal la Yàlla woote. Ki gën ci yéen mooy ki ma gën a ragal man Yàlla. Doomu baykat bi mën naa gën ngir ragal Yàlla. Doomu ki ñu woowee sëriñ mën naa gën a yées ngir ñime Yàlla. Li may wax waxi nit la, du waxi dof.
Il faut que sénégalais yi réveillé éveillé wu, ngeen xam ne mbir yii nekkul ay mbirum sant, du ay mbirum askan, du ay mbirum sëriñ. Yàlla moo fi nekk, ku dul Yàlla neen la. Du ay mbirum sët, du ay mbirum doom. Man doomu baykat bi mën naa ragal Yàlla, julli, woor, nat asaka, dem Màkka, def les cinq piliers de l'islam, sa nga def lu bon ma seexlu ko, lu baax ma bëgg ko. Ku ñuy woowee doomu sëriñ, seexloo def lu baax, dëkkee def lu bon. Te boo waxee ñoo ne ay kilifa bi kilifa la, kilifa la, diw kilifa la, diw kilifa la. Bu doon Yàlla ki ay sant la woote ak ay askan ak ay sant. Barke Sëriñ Touba, yonent Yàlla Noox, yonent, un envoyé de Dieu, un envoyé de Dieu, waajur doomam bu góor, Yàlla da kaa wax ne day dem safara, demal bokk ak moom. Yonent Yàlla Noox, l'histoire de yonent Yàlla Noox, yéen ñëpp dem leen ngeen ci bouquin yi, ngeen bouquiné wu, ngeen xool ko ci livre yi, histoire yi, histoire da koy bind. Yonent Yàlla Noox ak doom ja, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak baayam bu ndaw ba Abu Lahab, tabati yadaa abi lahabi wa taba maa axnaa anhu maalahu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabi. Yàlla da kaa tëkku ci Alxuraan. Baayu yonent Yàlla Muhammad bu ndaw, Yàlla da kaa tëkku ci Alxuraan, tëkku doog yoo bare nag jël doomu yonent Yàlla Noox ne ko demal bokk ak moom dara. Mbiri du doom, du sant. Yàlla mooy xool fi ko neex mu tàbbal fay mbiram. Man gëmuma ay doomu diw, doomu diw la, doomu diw rakkal, doomu diw gënuma, sant diw gënul sama sant. Toppeewu ma nit sant, toppeewu ma nit ay doom. Na wax ji leer. Kaay leen ma ñamal leen benn audio ci audio yi, ngeen xam ne man du waxumay caaxaan, man waxumay caaxaan. Di léegi nag tëddee na xale bu jigéen bi, joxu ko ndàmpaay. Ndàmpaay boobu nag dinaa ko xeex ba mu teg ndàmpaay ci loxoy xale bu jigéen bi. Dina ko jox ndàmpaay de, ndàmpaay bi da koy jox far fos, da koy jox ndàmpaay, dina ko jox ndàmpaay de. Benn fan la jël yoomam, ñu faj ko ba mu wër, ñu faj ko mu yaakaar ne wër na, mu takk jabar, essayé yomba yomba dellusiwaat, mu bàyyi xale bu jigéen bi. Laal na ko benn fan, na ko jox ndàmpaayam, na ko jox ndàmpaayam. Ndàmpaay jour bi mu tëddee ak moom ba pare, ba mu jugee dafa waroon yëkkati dara jox ko muy ndàmpaayam. Sëyu 20 fan yabaate bay bëgg a dee. Bu ñu waxee ngeen naan ay sëriñ la ñëw ak nangam ak nangam. Kaa leen ñu déglu audio yi. Benn audio nag laay maye. Ay audio la, ay la, ay audio la, ay audio ma ciy maye, benn rek laa ciy maye. Man nekkuma ci ay waxantu, man duma caaxaan. Man ku ma bëgg a yeb danga maa xamul. Xool leen, lii lépp moom la, lii lépp moom la. Xool leen, lii lépp moom la. Gis ngeen, lii lépp moom la. Audio yaa ngi nii, gis ngeen. Daa am tamit ay vidéo, daa am tamit ay vidéo. Am na vidéo, audio yi am na vidéo, vidéo yuy wane preuve bi. Preuve takk baa ngi nii, jour takk bi, preuve takk baa ngi nii. Gis ngeen, preuve takk baa ngi nii. Lii ay audio la, lii ay vidéo la, lii gis ngeen, jour takk bi mi ngi nii.
Ndeye, maa ngi lay siyaar ci loolu.
Ok, bàyyi na ma yem foofu. Kii mooy jëkkër ji. Maa ngi lay siyaar foo ne. Kii mooy jëkkër ji. Kii ne ko maa ngi lay siyaar foo ne. Mooy jour bi ñu koy jël si pour yóbbu ko pour tëddee ko benn fan ba. Bàyyi la ma yem fii. Lii ay arme de guerre la, ay missile la, ay bombe la, opération rëbb dëmm la, opération rëbb nooxoor la, opération boxam xuur la, opération faj sa yoom la. Opération rëbb dëmm, opération rëbb nooxoor, opération faj sa yoom, opération faj sa yoom, opération téye sa làmmiñ mbaa ma boxam xuur. Léegi dama leen ci may benn petit saa, ma wan leen jëkkër ji, ngeen déglu jour bi ko jëkkër ji waree jël si pour yóbbu ko mu dem nuyu ji magam bu jigéen, nuyu ji magam bu góor, magam bu góor. Déglu leen tuuti rek, tuuti, dama leen ci may tuuti rek.
Ndeye, maa ngi lay siyaar ci loolu. Maa ngi si jàmm. Man de maa ngi nii, xoolal, àgguma sama kër sax, maa ngi nii.
Bàyyi la ma noppi, bàyyi la ma noppi. Jour baa ngi noonu, jour bi muy jëli jabar ji pour andi ko pour essayer yomb bi, loolu laa leen ci may. Ah déet, waxuma kenn la de, déedéet gars yi, yéen da ngeen bëgg kaa bi jotagul. Lii kaa la, lii kaa la, lii kaa la, lii kaa bu metti la, kaa bu am doole la, lii kaa la. Comme man nag mosuma def kaa, mais bii damay topp kaa, parce que lii bëgguma ñu def ko jigéen ëllëg, bëgguma ñu def ko sama rakk ëllëg. Damaa am rakk bu jigéen, damaa am ay rakk yu jigéen yu ma bokkal baay, donte aw ma rakk yu jigéen yu ma bokkal ndey baay, mais am naa rakk yu jigéen yu ma bokkal baay. Bëgguma ku leen def lu mel nii. Yàlla bu ma ko def doomu jàmbur, Yàlla bu ma ko def doomu jàmbur. Waaw, musuma kaa, waaye bii nag dinaa ko kaa moom. La marquise, la marquise bii sax man bu ma ko kaayee du neex. Man damay dem ci borom àndalaa buri, bu ko defee sax ma mayaale ko buzz mu jaay àndalaa bureem, parce que daa war a jaay àndalaa buri. Léegi boobu may naa leen benn, ah benn laa leen may, ma mayaat leen tuuti rek, tuuti ci beneen vidéo, beneen audio.
Damay xaar timis bi xaw a maas tuuti rek ma ñëw. Timis bi léegi mu jàll tuuti ma ñëw, xaw a guddi tuuti.
Ñu noppi. Damay xaar timis bi maase ma ñëw, damay xaar timis maase ma ñëw. Lii ay audio la, jour bi muy jëli ndaw si pour yóbbu ko këram pour essayer yoomam, jour baa ngi nii. Ah man waxuma kenn la de, yéenay wax rek. Kii ngi naan je connais le voix, kii naan je connais pas le voix, waxaguma dara. Lii moom bés bu mag ba laay xaar, bés bu mag ba, bés bi nga xamante ni bés bu jotee nga dégg gaaruwaalekat yi ñëw taxaw. Bis ni ki tey, bis ni ki tey, bis ni ki tey moom diw diw dootul toog ci sees bi. Bis ni ki tey, waaw, diw dañ ne ko sa nañ sa xaj diw nangam. Fii ku fi génnati di wax dinaa la takk buubu golo, takk ko sa yaay, takk ko say mag, wommat leen, def leen buubu golo ñuy dox dem. Bis bu mag ba laay xaar. Bis bu mag ba nag xaw ma ban bis la, waxuma kenn bés ba ban bis la. Waaw, bis bu mag ba rek laay xaar. Bés ba, bés ba, bés ba, bés ba la, bés ba, bés ba, du ma tudd bés ba, waaye bés ba la, bés ba, bés ba, bés bi nga xamante ne nii waxkat yépp dañuy génn, dëmm yiy jëfaru. Je gagne quoi dans ça? Loolu laaj ko sa baay, laaj ko sa baay moom mi jur doom ju góor ju ñëw di seetaan loo xamante ne nii xamul lu mu ciy jëlee ci njëriñ. Wax ko sa baay bi la jur yow, bu dee sa baay ki mu jur baaxul ba nga ne ma je tu gagnes quoi dans ça, laagal sa baay lan la gañe yow moom ba jur la yow. Laagal yow sa baay lan la gañe ci sa yaay ci bànneex ba nga judd yow. Dégg nga, man maa leen gënoon réew fop. Laaj ko sa baay lan la gañe sa kër, lan la gañe ba nga juddu. Laaj ko ban kii la gañe ba nga juddu, ban plaisir la gañe ba nga juddu. Laaj sa baay ban plaisir la gañe yow ba nga juddu. Nga doog maa laaj ban ba tu gagnes quoi sur ça. Ok, da ngeen di jaay réew rek, man ngeen fi fekk mag mu jëmm toog di wax lu mu am loo xamante ni dama bëgg a aar samay rakk ëllëg pour bu leen kenn foowee. Yow nga taxaw naa ma tu gagnes quoi c'est ça. Man may wax samay rakk, man may wax samay rakk, say ay jigéen. Man may wax ëllëg pour ñu bañ a woote ay sëriñ di toog di fooyee xale yu jigéen yi. Woote sëriñ, woote sëriñ, sama baay sëriñ la, sama ndey sëriñ la, sama baay nangam la, jël xale yu jigéen yi foowee. Loolu laa bëgg mu jeex ci réew mi, te dafay jeex. Dafay jeex de, dafay jeex. Lii laa ciy gañe, lii laa ciy gañe. Tu gagnes quoi sur ça? Je gagne pour sauver la vie des filles sénégalaises, les nagrous, les Érythréens, jigéen ñi nga xam xamuñu dara ndeysaan. Lii laa ciy gañe, lii rek laa ci ñaana Yàlla gañe. Waaw, lan laa ciy gañe lu dul loolu? Jigéen ak ni mu sacré, jigéen ak ni xelam sëggee, ñu koy muur guddi di ko yóbbul borom këram, di ko yóbbul borom këram, ne ko demal sa jëkkër, lu mu wax neel waaw, lu mu def nangam, nga takk ko ci koñ ne danga kaa bëgg, takk ko yóbbu ko, ndekete sa benn feebar boo amoon muy yoom nga doon essayer ci moom. Jouru takk baa ngi nii, jouru takk baa ngi nii, lii preuve la, mi ngi nii, takk baa ngi nii, gis ngeen, takk baa ngi nii. Léegi ñoom bi ma leen interroger, ñoom nee nañ takkuñu.
Takkuñu. Pour ñoom xale bu jigéen bi amutoon benn preuve. Nee nañ dañoo yaakaar ne xale bu jigéen bi amul benn preuve. Ma woo leen ne yéen li ngeen def xale bu jigéen bi nag, ñu ne waaye kooku day fen, kooku fan lañ ko takkee, kooku daa ñëwoon di jébbalu si. Ah, takkoo leen ko, daa ñëwoon di jébbalu si. Di ngeen xam ne takk ngeen ko par force, yéen a ko takk. Te yéen ñëpp jour boobu ku ci woote appel ba nga woote, appel ba nga woote di def ndokkale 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 ndokkale, yor naa ko sama téléphone. Ndey ba ki suuf, le petit golo, du grand golo au petit golo, ku ci mës a woote téléphone wax ak xale bu jigéen bi, j'ai pris tous les preuves à l'appui, mi ngi sama téléphone. Man maa fa woote di leen jéem a suturaal, woote allo, jot am ko ma jot, ma nag ah booy li xew li ma yëg neexuma de, dégg naa seen diw daa takk xale bu jigéen même pas 5 jours mu woo ko ne ko danga koy da kay may baatam, ndax loolu dëgg la? Mu ne ma day fen, day fen, xale bu jigéen boobu day fen, fekkee naa ko, daa ñëwoon jébbalu si. Waaw, dafa ñëwoon jébbalu si, waaw, dañ ko indi woon pour mu jébbalu si, xaritu diw la, sëñ diw kooku xaritam la, da ko indi woon pour mu jébbalu si. Ma dem ne xale bu jigéen bi eh bàyyil di ma fen. Ma dem ci xale bu jigéen bi ne ko eh bàyyil di ma fen, man gis nga képp ku fiy dof dof lu ba jox ma information fen ma ba juumloo ma, bis bu ma ñëwaatee contre yow dinaa la dóor ba boo dootoo génn ci sa buntu koñ, waa koñ bi di la xool. Xale bu jigéen bi ne ma man loolu lañ la wax, ñu ne man takkuñu ma, ay waay lii am na preuve, lii am na ay preuve, kaay ma won la, génne preuve yëpp jox ma, ba génne waale preuve bi muy woo yaayam naan ko sa doom dama kaa bëgg a yeewi may ko baatam. Yaay gi ne ko man may jigéen, man jigéen maay yeewi sëy, man jigéen bii maay yeewi sëy, man jigéen damaa am prérogative takk sëy bay yeewi sëy, demal ci waajuram bu góor bi la ko mayoon mu yeewi sëy ba. Léegi moom au lieu que mu dem ci waajuram bu góor, dañoo ñëw di jaar ci waajur bu jigéen bi pour tas sëy bi, pour nëpp nëppal ko, ne naa jigéen naa ko dinaa fa jaar am lu ma teg sa loxo, bu ma paree dinaa ko jox ndàmpaayam rek. Mère bu am fulla nag, mère bu brave, mère bi ne ko man mii man jigéen, ah déedéet, diine l'islam waxul jigéen day jigéen muy takk sëy, diine l'islam waxul jigéen di fekki sëy, diine l'islam wax na lu nekk ba mu des jigéen di takk sëy di fekki sëy. Man xaw ma fu fekkee ma fu ñuy takkee sëy te duma fekkee fu ñuy fekkee sëy. Demal ci waajuram bu góor, demal ci waajuram bu góor. Ma ne ko ndax loolu, ma ne xale bu jigéen bi ndax loolu am na preuve? Mu ne ma waaw am na preuve kay. Ma ne ko na preuve yi ñëw sama téléphone ngir ëllëg a tax. Xale bu jigéen bi jël preuve yi jox ma ko, mi ngi sama téléphone. Fekk jour boobu noonu muy jéem a yeewi sëy bi di ko jaarale ki yaayu xale bu jigéen bi, loolu enregistré nañ ko. Famille boobu tamit ñoo leen gën a mboŋ fop. Famille boobu profité nañ enregistré loolu. Xale bu jigéen bi jël enregistrement bi yaayam ji ko jur enregistré woon jëkkëram jee naroon ko def lu bon li, mu yónnee ma enregistrement yi, mi ngi sama téléphone. Loolu nag bés ba laay xaar, bés bu mag ba. Man ngeen defe ne man nit day ñëw rek jox ma information nii rek. Jox ma information rek ma ñëw traité ko rek, taxaw ci réseaux sociaux yi di ko wax rek. Ku yaakaar loolu laa nekkee, barke Serigne Touba tu te trompes. Fii réseaux sociaux yi waxaguma fi lu ma fen, réseaux sociaux yi waxaguma fi lu Idy missionnaire wax di ci fen, amagul. Ku gis samay fen kaay nga vaar ko, daggal nga génne, nga woon ma ne ma da ngay fen, ma génne la preuve wala si réseaux sociaux laa ko waxee devant tous les Sénégalais. Yéen man may def esprit xeexu militaire, man may homme de tenue di def xeexu militaire. Premier GV laay yónni. Man boo ma waxoon ne ma tey jii piis nga ne ma tey jii déjà parfumerie mi, nga ne ma déjà parfumerie dafa sàcc sama kër xaalis, jox ma benn caméra de surveillance ne ma mi ngi nii. Ngeen defe ne man bu may ñëw ci déjà pour taf ko nu may def, benn preuve boobu laa am. Damay ñëw taf photo déjà, teg déjà, teg laa koy taf ne déjà parfumerie dugg nga kër Bifa sàcc nga fa, benn preuve baa ngi nii, wane ko. Diggante boobu PV yi day commencé ñëw. Bu sàccee Xalil, Xalil day ñëw ne ma man sàccoon na ma, ne ma preuve yaa ngi. Ma ne ana am ngay preuve? Mu ne waaw. Ma ne ko andi, mu jox ma. Mu Samba Dieng ñëw ne sàccoon na ma. Ma ne Samba Dieng am nga preuve? Mu ne waaw. Ma ne ko andi. Ma rassemblé, collecté ba mu bari, ma taxaw wax. Dama ne fii réseaux sociaux yi, je pèse bien mes mots devant tous les Sénégalais, devant le haute cour de justice. Waxaguma fi lu nit mën a teggi, waxaguma fi lu ma amul preuve am, waxaguma fi lu nit mën a teggi, waxaguma fi lu amul preuve am, waxaguma fi faux information. Lenn la ma nit mën a rapproché te benn fan la woon, mooy ma juum saaga ndey. Te keroog ba ma saagaa, képp kuy sama noon utiliser nga noonu, utiliser nga système boobu noonu, jël ko taf ko di ko sànni ci réseaux sociaux yi muy dem. Mais Idy Missionnaire day fen, yomb na de, bind day fen rek dem sa yoon. Mais dindi samay fen moo jafe. Samay wax jalu muus la, samay wax jalu muus la. Def rek wekki suul, nga dëgg ko rek di tëb di tëb, amul yax de, mais ku ko dëgg soox. Kenn du dindi samay wax, man Idy Missionnaire, kenn du ko dindi. Sénégal Yàlla sàkkagul ku mën a dindi samay wax. Ku weddi rek demal nga taf, nga woo ma, ma ñëw nga décortiquer, nga ne ma phase bii danga fi ay fen, ana preuve yii, ana nangam yi. Boobu ba léegi maa ngi koy wax te gisaguma ko. Fii ku nekk taf nañ la fi baar la, ba mu des Idy Missionnaire. Lépp lu muy wax da koy wóor, na lay leer, looy wax na lay leer. Man maa leen wax ne leen lu may wax am naa ci preuve am. Kaay leen ma may leen tuuti audio. Audio yi nag dama koy daggate rek, daggati, parce que lii dama koy denc. Jouru mariage baa ngi nii. Léegi ñoom nee woon nañ mariage amut. Ñoom bi ma leen woowee ñu ne mariage amut, takkuñu ko. Xale bu jigéen bi dañ ko indi woon pour mu ñëw jébbalu si. Ma dem ci xale bu jigéen bi ne ko bul ma yab, du ma sa morom mu bàyyi, magum jëmm laa, bul ma boo ma dullooyee fii ba sénégalais jàppee ma dulkat pour yàq sama crédibilité, bis boo ko defee dinaa retourner contre yow, dinaa la dóor ba dàqe la ba góor saa doot la ñime. Xale bu jigéen bi ne ma man duma fen, man duma fen rek jooy. Waaw, maa ko def exprès nappee ko loolu, parce que lim may jox moo tax ma def ko exprès nappee ko loolu. Mu ne ma man duma fen, wallaay wallaay man duma fen, xaaral ma indi la preuve yi. Fekk boobu li mu wax yëpp joxaguma ay preuve, li mu wax yëpp joxaguma ay preuve, li mu wax yëpp aw ma ci preuve. Mi ngi wax rek, mais man aw ma preuve. Maa ngi koy laaj preuve yi, mu yónnee ma preuve yi. Boobu ñu ngi wax ba 4 heures du matin, ma xëy nelaw yeewu fekk mu supprimer preuve yëpp sama téléphone. Ma ne preuve yi dinaa ko am, mais xam naa système bi ma koy amee. Dinaa am preuve yi de, mais xam naa si. Ma ñëw na ko bi nga ma joxee information yi, dem naa ca kër ga, woote naa fa, nee nañ da ngay duul, da ngay fen. Man nee nañ man mi sax duulkat laa. Nee nañ yow da nga maa bëgg a def duulkat, man aw may preuve yu information yi leer. Nee nañ yow da ngaa ñëwoon pour jébbalu si rek. Xale bu jigéen bi ndeysaan xol bi tooy, mu ne ñii dañoo bëgg sax léegi ku xeex ak ñoom, bu fekkee loolu lañ bëgg ma génn ci réseaux sociaux yi xeex ak ñoom. Ma ne ko déedéet, bul def noonu, bul def noonu, bul def noonu, bul raag de, bul xeex. Yow bàyyi ma rek, jox ma rek lu leer naññ, ma xam ne yow li nga yor leer na. Nee nañ takkuñu la, nee nañ dangaa ñëwoon pour jébbalu, nee nañ yow doo musoo musuñu laa takk, yow sëñ bi musulaa tëddee rek. Preuve yi commencé ñëw nag sama téléphone, ma jël yëpp collectionné denc. Ba tey ba ma dalee wax ba tey tuddoo ko ma tur de, ku nekk yaa am koo koy moomale nag, waaye naa leen ci may ay preuve. Léegi jouru takk baa ngi nii, le jour du mariage, le jour du mariage mi ngi nii, jour baa ngi nii, l'information du mariage mi ngi nii, mi ngi nii, gis ngeen takk baa ngi nii, gis ngeen. Léegi lii am na preuve, lii am na preuve, takk baa ngi nii. Léegi ñu dem, lii am na preuve, takk baa ngi nii. Lii am na preuve, takk baa ngi nii, gis ngeen. Yeneen gis gars yi, lii mi ngi leer. Xanaa lii nag ku mën a wax da ngay fen kay, xanaa doona ma lii mi ngi fen, da ngay fen. Non, ba tey waxaguma tur, loolu da mi ngi ñëw. Waaw, kii ñaan ak ki ñuy may du yéen, gis ngeen. Sénégalais yi gis ngeen. Wuy leen ma, bu leeree nee ma leer na, ma yeggali. Leer na, leer na, preuve yu leer naññ laa ci yor. Ok, Jouru takk baa ngi nii. Léegi ñu dem. Léegi takk bi jeex na. Léegi kaa leen ñu dem. Xale bu jigéen bi ñett façon yére la sol. Ñett façon yére. Loolu amul sens. User lu ma bokk ak moo laa amul sens. Bokkuñu dara. Loolu amul sens. Loolu amul sens. Amul sens. Bokk du dara. Bokk ndey ak baay, nit di rakk day rey mag, mag day rey rakk. Rakk dana noonoo mag, mag day noonoo rakk. Bokkuñu dara. Li ñu bokk, man li ma man yéen laa bokkal. Sénégalais yi ma bëgg a déglu, yéen laa bokkal. Sénégalais yi nga xam lu ma leen di wax ñu takk ko téere, man yéen laa bokkal. Ku dul yéen bokk ma ak kenn dara. Man aw ma mbokk. Kenn du sama mbokk. Sénégal mooy sama mbokk. Sénégal njaay mooy sama mbokk man. Ok, léegi jour bi xale bu jigéen bi waree fanaan ca kër ga, mooy jour bi mu ne ko kaay siyaare si sama mag bu góor, daa war a tukki, kaay siyaare si ko. Jour boobu noonu benn xaju sëriñ bi benn xajam ñëw na, booy suturaal leen seen sëriñ bi balaa maa ñaf maamam ci réseaux sociaux yi. Suturaal leen seen sëriñ yi, suturaal leen ko. Maam Mor Anta Sali, suturaal sa sëriñ bi balaa maa ñaf maamam fii ci réseaux sociaux yi. Am na ki nit ñoo xamante ne ni ay noonam lañ, ay noonam lañ, yàkkamte nañ ma génn ay audioom tey ñu xam kan la. Suturaal leen seen sëriñ bi balaa maa ñaf maamam ci réseaux sociaux yi tey. Boo leen fi duggaatee di bind tey ngeen dégg, tey ngeen tey sax mun naa leen génneel ay kooyu sëriñ bi. Ok, léegi xale bu jigéen bi jour bi mu waree dem fanaani, léegi damay nëbb kanamu xale bu jigéen bi, dama koy nëbb kanam gi laay nëbb. Xool leen, xale bu jigéen baa ngi nii. Xale ma nëbb kanam gi balaa moo feeñ, parce que jigéen la. Xale bu jigéen bi xale bu ndaw la ndeysaan, 23 ans la am, 23 ans. Xale bu jigéen bi 23 ans la am. Xale bu jigéen bi 23 ans la am. Jëkkër ji am na 47 ans. Il a 47 ans, takk ku am 23 ans. Loolu bu dul dara détournement de mineur la. Bu dul dara, bu doon tubaab yi la, détournement de mineur lañ koy woowee. Ku am 47 ans takk ku am 23 ans, ñaata at la ko magee? Bu doon tubaab yi la dañu ligganti ko. Dara nekku ci nag ci diine lislaam, dara nekku ci diine lislaam, mais mun na ko jur, mun na ko jur. Borom 47 ans mën naa jur ko am 23 ans. Waxuma leen daraa ngi ci, dama leen di expliquer tubaab yi laa la wax. Man waxuma la ñun tubaab yi, booy wes wes yi juddoo ci France bii, boo amee 47 ans mu am 23 ans nga ñëw di ko doxaan, mooy la mais t'as quel âge? Nga ne ko j'ai 47 ans, mooy la mais tu es ouf, c'est du ouf, mais tu es fou quoi. Loolu la lay wax. Booy dëkk bii juddoo ci réew mii nga am 47 ans ñëw fekk ko am 23 ans nga koy doxaan, mooy la mais c'est du ouf, tu es fou, tu es fou quoi. Europe loo Europe bëri na fi xale yu jigéen ñooy doxaan, ñu laaj la ñaata at nga am ñu daw, bëri na fi. Li may xam naa ko, maa ngi Europe comme yow. Ok, 47 ans ak 23 ans ñaata at la ko magee? 24 ans mën na ko jur. Léegi bëgg a essayer yoomam dong tax mu takk xale bi. Léegi dama leen di woon photo xale bi jigéen, mais dama leen woon kanamam. Xale bi jigéen baa ngi nii. Jour bi mooy jour bi mu waroon fanaani kër jëkkër ji. Xale bu jigéen baa ngi nii, gis ngeen ko, mi ngi nii. Ma wan leen daggitu kanam gi, daggit bi. Xale bu jigéen baa ngi nii, daggitu kanam gi laa leen woon. Jour bi mu waroon fanaani kër jëkkër ji.
Way, loolu du débat bi. Boo fi nekkaatee di ko bind ay nit mën naa takk sëtam ak ñoom seen ma boole la, loolu du débat bi. Nit mën na takk sëtam, loolu dara new ci diine lislaam. Mën nga takk jigéen bu la mag. Exemple laa doon joxe rek, dama ci jaar jàll. Diine lislaam, man mën naa takk jigéen bu ma mag, Yàlla may na ma ko, ndax yonente Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu référence, amoon na soxna su ko mag. Loolu dama ci doon jaar rek pour jàll, pour wane rek ne leen kii daa mag kii ci xel, moo ko njëkk a juddu, moo ko njëkk a gane si àdduna, mun na ko nax ci mayen. Loolu rek laa doon, loolu rek laa ki jublu woon. Jublu ma ci woon pour nga xamal ma ni nga nekkee lislaam, ni nga bokkee ci diine ji laa bokkee ci diine ji, ni nga jàngee Alxuraan laa jàngee Alxuraan. Xam naa ne nit mën naa takk jigéen ju ko mag, xam naa ne góor gu mag a mag mën naa takk xale bu ndaw, loolu yëpp xam naa ko. Waaw, kon dama ci doon jaar rek jàll, bëgguma ci retourné waat ginnaaw nga may xamal li ngeen may xamal yëpp, man xam naa ko. Ci diine lislaam laa juddu, ci diine lislaam laa yaru, damaa jàng Alxuraan, dugg ci daara. Li ngeen xam yëpp xam naa ko, dama ci doon jaar rek ñu yeggali. Léegi dama leen di woon tuuti ci kanamu xale bu jigéen bi. Kii mooy xale bu jigéen bi. Jour bii la waroon fanaan ni kër jëkkër ji. Gis ngeen dammit laa leen woon ci kanam gi, dammit xale bu jigéen bi moom, macha Allah. Ok, ñu yeggali. Kon won naa leen dammit. Léegi dama leen di may tuuti audio. Léegi lii vidéo la, dama koy may flash vidéo bi mu koy yóbbu muy ñibbi. Cak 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 cak, kii kan la, kii kan la, cak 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 cak. Sëriñ baa ngi noonu, sëriñ baa ngi noonu, sëriñ bi mi ngi noonu ak soxna si. Xaar leen ma may leen tuuti tamit ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ baa ngi nii, dammitu kanam gi laa leen di may. Sëriñ baa ngi nii, kii mooy sëriñ bi. Le jour du mariage, sëriñ baa ngi nii. Damay pause kanam gi may leen dammit rek. Xam naa gars yi kumpa laa leen di teg, kumpa. Lii jotagut, lii bis bu jotee ba ma traité ko fii, di nga xam ne du ma seen morom. Sëriñ baa ngi nii, bi muy yóbbu xale bu jigéen bi, bi mu ko tëddee ba pare di ko yóbbu këram, mi ngi nii. Kii mooy sëñ bi. Waaye sëñ bi, waaye sëñ naam, naam, naam sëñ waay, naam sëriñ waay, naam borom sabañ sàcc waay. Sëñ baa ngi nii, dégg ngeen? Xaaral ma, damaa dagg kanam gi nag. Sëñ baa ngi nii. Les connaisseurs savent, les connaisseurs savent. Jour bi la koy yóbbu ci oto bi muy ñibbi. Barke Serigne Touba, Sénégal du réew, Sénégal du réew de. Sénégal lu neex waay def la. Kum neex rek ne doomu sëriñ laa, man sëriñ laa. Loo yëg def, loo neex def. Kum neex ne doomu sëriñ laa, loo yëg def, loo neex def. Kii may waxal nii, il a sa grande gueule. Dafa am làmmiñ bu rëy, dafa am làmmiñ bu rëy. Chaque événement bu jot da ngeen koy dégg mu génn di tudd turu jàmbur, di wax ci moom lu ñaaw. Te ki muy tudd turam moo gëm naa ne kooko gën a set. Léegi nag comme daa def lii, lii lépp lancement la nii rek, dagg leen, denc leen, kenn xamul tur, kenn gisul photo, kenn deful nangam. Audio yi des centaines de audio la. Léegi nag le jour des jours, j'attends le jour des jours pour brasser les audios et les vidéos. Képp ku fi génnati di wax, di nga sóoraale Idy Missionnaire. Képp ku fi génnati di wax, di nga sóoraale Idy Missionnaire RG. Tuddatuma Idy Missionnaire léegi de, bu ma kenn wooweti Idy Missionnaire, tuddee leen Idy Missionnaire RG, le chef des RG. Man maa gën a garaaw procureur. Man maay dugg ci koñ yi, maay semp li ñu sampoon, maay sulu li ñu suuloon, maay wekk li ñu daajoon, maay feeñal lépp lu ñu nëbboon. Bu ma kenn wooweti Idy Missionnaire, bis ni ki tey la ma tuddoon ca laay bu kay fo ya, moom laa tudd ba tey RG. Maa ko tuddoon ca kay foofu, maa ko doon may mbooloo muy ñëw di ko seetaan. Maa fa tuddoon missionnaire ba, maa fa tuddoon soldat bi. Kay foofu bi ngeen di gis nii tey mu cenc jaar fële di saaga Sonko ak Jomaay. Laay bam boo leen mës a dégg, ka ngeen doon dégg muy wax, man mii la woon. Ma waxaat ko, sañu kaa weddi, bu ko bëggee weddi na ñëw weddi ko, te daf may seetaan. Gars yi dañ koy dagg di ko ko jox. Man maa yoroon doole ji, man maa yoroon doole yi Pastef, doole ji.
Doolee réseaux sociaux yi, man Idy Missionnaire maa ko yore woon. Man maa yoroon doolee réseaux sociaux yi. Waxkat boo leen doon dégg di ko jox bopp ak nopp ak geen, fii la doon rotsee. Heure bu nekk xoole naa ko, heure bu nekk jëlee naa ko information, heure bu nekk joxe naa ko. Lii nag dama koy denc ba bés bu mag ba. Léegi jëkkër jaa ngi nii, kii mooy jëkkër ji, damaa dagg kanam gi. Jëkkër jaa ngi nii. Léegi ñii ñooy woote sëriñ ci Sénégal, ñii la ñuy wooyee sëriñ Sénégal, ñii gan gi. Léegi ñoom ñoo war a tëddee xale yu rafet yi, ñoom ñoo war a yor kër yu rafet yi, ñoom ñoo war a dawal oto yu rafet yi. Ñun ñi nga xamante ni sunu baay yi dañ ko liggéeyal Yàlla, julli, woor, nat asaka, tabax jumaa ak jàkke yi, ñun la sunu baay yi nekk ay xaj. Ñun ñii la ñuy daw di topp, ñun ñii la ñuy daw di topp, ñun ñii la ñuy daw di topp. Ah, kii nee na mariage maa ko photo. Waaw, yow kon après nañ jëlante PV, ma jot ay photo tamit ci yow. Waaw, man nee naa leen Seydou Seck yaa ngi bind rek, nee naa la man waxuma turu kenn, man daal waxuma turu kenn, man waxuma kenn la. Yow foofu la sa xel toll, yow yaa toll ne moom la, keneen am na keneen kum koy wax. Man daal bis bi bu jotee ma war ko génne, dinaa ko génne. Léegi nag bu joxee xale bu jigéen bi ndàmpaay, ma bañ kaa génne. Bu joxul xale bu jigéen bi ndàmpaay, dinaa ko génne, parce que da kaa tëddee, dafa essayé yoomam ci moom, daa essayé yoomam ci moom. Ba ma dalee wax ba tey tuddaguma turu kenn, kum neex nag moomale ko ku la neex, waaye daal ki ko moom xam na ko, ki moom lii xam na lim moom. Maa ngeeg nag ay audio yaayam bi yaayam di woote di ndokkale, maa ngeeg moom. Maa ngeeg audio magam bu jigéen bi muy woote di ndokkale, maa ngeeg audio magam bu jigéen bi muy woote di ndokkale, maa ngeeg audio jabaru magam bi muy woote di ndokkale, maa ngeeg audio ñu dem ñu nekk ba bitim réew, ñu nekk ba bitim réew woote di ndokkale. Heure yi ñu woote, jour yi, waxtu bi lépp maa ngeeg moom, mi ngi sama téléphone ma téye. Bis bu ma jugee nag pour utiliser ko arme de guerre, dinaa génn sol samay lunettes yu ñuul, toxañ samay bët ba mu ñuul kukk, nduroo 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 ndurul naan katu sànga te doonuma ko, takk samay lunettes yu ñuul, sol sama mbaxana tengaado, gëmm lu tax moo ma teg samay commentaire, bazarde li may bazarde, génn dem sama yoon. Boo paree jox ko Ahmed Cissé, boo paree jox ko Kaliphone Sall, ñoo ma gën a garaaw fop, ñooñu yii rek la ñuy traité. Man nekkuma ci yii, man ci politique laa nekk. Man nekkuma ci yii, man ci politique laa nekk. Ñoo ma gën a garaaw fuuf. Ahmed Cissé day ñëw ne la xeexeexeexeexeex, waaye waa ji kay ndekete joo bi nii la toll. Na ñëw ma jaay ko andalaa buri, na ñëw ma faj ko. Waaw, kaay ma faj la, kaay ma jaay la andalaa buri. Dangaa sabañ sàcc xale bi bàyyi ko mu dem. Nga jekki-jekki rek dégg Kaliphone nag booy toog di ko zirit, def ko benn kaa di ko zirit, Kaliphone di ko zirité. Man ñooñu ma jekki-jekki woo Soko no stress, na ko Soko, mu ne ma wii, ma ne ko no stress, amul benn stress, Soko jëlal. Soko moo lay woo, da lay woo téléphone, eh kattal nangam tàndeem ñëw ci laay bi, yaa ko kat, yow yaa ko laal, yaa ko laal, kay kay. Gis nga ku fi génnati, ay ku fi génnati, ay ku fi génnati, dinaa la takk buum, takk ko sa yaay, takk ko say mag ak say rakk, jiital leen ngeen di dem. Ku fi génnati fii, ay ku fi génnati, génn moom jeex na. Génn di wax mbal jeex na ci réew mi, jeex na. Génn moom jeex na, jeex na avec Idy Missionnaire. Nekk fii toog jàpp ndeyu jàmbur di saaga, jàpp ay doomi jàmbur di saaga, ak a jaay doole, ak a jot reewantu seen kaw. Jeex na. Maay simple lu sampoon, maay sul lu suloon. Ma waxaat ko ci réseaux sociaux yi, képp koo xamante ni yaakaar nga ne mën nga ci man du toll ni tal fatal ay ni, bul ma mooy defal defal. Ngeen defe ni ñun suñu fa ñun dañoo jekki-jekki rek génn ci réseaux sociaux yi. Sama mag moo ko terrorisé woon des années, kenn mënul ci moom tal fa tal ay nii.
Lu ne jéem nañ ko. Man mi tamit lu ne jéem ngeen ko ci man. Chaque jour gars yi ñu ngi xëy ci ay sëriñ jëm ci man. Lu waay dóor ci bomb ci man day retourné waat ci yow. Ku weddi rek jéemal. Ku weddi rek jéemal. Lu waay lancé bomb bëm, anti bomb dala koy delloo bëm mu dellusiwaat ci yow. Bi ñuy jug xamoo leen fan lañ jaar. Ba ma dalay wax ba tey maa ngi wax te jàmm rek laay am. Barki Serigne Saliou. Sama mag ba mu dalay wax ba tey ma ngay wax. Ku nekk dugg na saaga ndey taf nañu saaga ndey, ku nekk taf na ndeyam saaga na ndeyam, ñi taf baayam. Binduñu ko fenn sama ginnaaw ndey, binduñu ko fenn sama ginnaaw baay. La ma war a wax ma ngi koy wax, ma ngay tas àdduna. La ma war a wax maa ngi koy wax, mi ngi tas àdduna. Saaga ndey taxumaa dellu ginnaaw, dangay fen taxumaa dellu ginnaaw. Lu waay mën a jéem jéemal, may naa képp kuy jéem jéemal. Ku jàpp ne mën nga ci man dara, tu te trompes lourdement. Boo dóoree bomb bëm, bomb bi doo day dellusiwaat ci yow bëm, da ngay daanu. Ku yebu moytu moytu ma, man ku yebu moytu ma, ma waxaat ko fii ci réseaux sociaux yi. Ku yebu moytu ma, ku fi def loo fi war a def ak koo mën a doon, boo yaakaaree ne raw nga, tu te trompes lourdement, dañ lay génne teg la ci réseaux sociaux yi, ñëpp xam la. Joxal xale bu jigéen bi ndàmpaay balaa ma laa takk buubu golo. Wooteel kër xale bu jigéen bi nga joxe fa ndàmpaay li nga laal xale bu jigéen bi benn jour bi nga ko tëddee. Wooteel ca kër ga nga joxe fa ndàmpaay balaa ma laa takk buubu golo. Yaa ngi dégg live bi, say waa kër ngi déglu live bi. Wooteel kër xale bu jigéen bi nga joxe fa ndàmpaay, ma supprimer lépp ma bàyyi balaa ma laa takk buubu golo di la def di la diri ci réew mii, dootoo xaj fenn, foo génn ñu yuuxoo la. Soo nga dégg Sokono Express di ko nodd fële ak ay saaga ndeyam, nga dégg Sokono Express ngay dégg rek mu dóor saaga ndey bi. Billahi ultimatum laa la may, boo joxewul ndàmpaay li, barki Serigne Touba da ngay jékki-jékki gis sa bopp ci Sokono Express. Faalewul kuy dox, kenn mënu ko jëlee fee mu nekk. Nga jékki-jékki gis sa bopp ci Kaliphone Sall, faalewul kenn, kenn mënu ko jëlee fii mu nekk, même procureur mënu ko fa jëlee. Nga jékki-jékki gis sa bopp ci Assane Cissé, Assane si Assane Cissé sëriñu naan tey, kenn mënu ko jëlee fa mu nekk. Nga jékki-jékki gis seetaan ba nag man moom boo lee may seen da beneen facette ngeen may séenee, kenn mënu maa jëlee fii ma nekk. Ahmed Cissé, barke Serigne Touba Mbacké, di nga jox xale bu jigéen bi ndàmpaayam. Ultimatum laa la may, ultimatum laa la may, nga jox xale bu jigéen bi ndàmpaayam. Doo jàpp doomu jàmbur tëddee ko, essayé sab yoom ba pare bàyyi ko noonu mu dem. Takk bi yëpp li muy rëy rëy yëpp 50 000 francs nga ko may. 50 000, 25 000 yi mooy càng bi, 25 000 yi ñu defaral ko ci kanamam. Nga ne ko nañ takk fii ak fan yu néew, naa la may, naa la indil may premier cadeau, naa la defal lii, naa la defal laa. 25 000 francs. Ay 25 000 ku na fata ndey 25 000, lan mooy 25 000? Yomb bi dañul, yomb bi delluwaat na place am. Man tudduma turu kenn, nee naa leen tudduma turu kenn, man tudduma turu kenn. Bis boo waree turu tur kenn duma wax tur bi may tudd, tudduma turu kenn. Ku nekk rek xalaatal yow fa nga xalaatee nga waxee ko tur bu la neex. Ku nekk rek xalaatal ku la neex nga bind turam. Man tudduma turu kenn, waxuguma turu kenn. Ok, tudduma turu kenn, waxuma turu kenn, tooñuma kenn, adressé wu ma kenn, wane wu ma photo kenn. Bañ naa ko ba may wane photo xale bu jigéen bi, ŋàllit bi laa wane. Kenn mënta xàmmee xale bu jigéen bi, kenn mënu ko identifier. Bi may wane photo jëkkër ji, ŋàllit bi laa wane, kenn mënu ko identifier, kenn mënu ko xàmmee. Nekkuma ci kaa, topp ma kaa. Man la fa am lu ma metti mooy dañoo dem jëli doomu jàmbur, takk doomu dañoo dem takk doomu jàmbur, foowee ko, essayé seen feebar, xëy fase ko mu ñibbi. 25 000 francs lañ ko takkee xale bu jigéen bi. Càng 25 000, 25 000 defar sa kanam.
Xanaa loolu mooy force ab caga. Xam bëgg ko tëddee, xamoo noo koy tëddee. Da doon génn xale bu jigéen bi, li mu bëgg ci xale bu jigéen bi mënu ko am, mu takk xale bu jigéen bi, laal ko ci 50 000 francs, bàyyi ko mu dem. Loolu kay mën ngaa dem fay caga ci 50 000 francs. 50 000 francs, boo demee Cité Mixta fekk fa caga bu lix, nga fay ko 25 000 mbala 50 000, nga tëddee ko. Boo paree taal sa oto dem ñibbi. Mais takk jabar ci 50 000 francs, 25 000 may bu njëkk, 25 000 may këpp, yóbbu ko, laal ko, xëy fase ko bu ñibbi. Ba pare te joxoo ko ndàmpaay. Ba nga ko dul jox ndàmpaay, Yàlla bu ma gisante Seydina Muhammad yow ma xam di nga ko jox ndàmpaay, mbaa nga tàkk ni ndey bulet, di nga tàkk ni safara. Ndàmpaay moom par force, mbaa nga tàkk ni safara, mbaa nga tàkk ni feu de brousse. Xam nga feu de brousse, feu de brousse ni muy tàkkee noonu ngay tàkkee, taj mu tàkk di lakk di dem. Di nga ko jox ndàmpaayam de. Mbala boo ko dul, boo ko nar a jox ndàmpaayam, di nga ci joxe lu ëpp loolu. Parce que man ñi ma koy jox nii dañ lay woo ne la jox, dama lay jox seen numéro, dañ lay woo ne kaay nangam taan ndeem jox xale bi ndàmpaayam, mbala kaay nangam taan ndeem fay ma nangam, mbala ma génne say affaire ci réseaux sociaux yi. Man ñi may tudd seen tur nii xam naa leen de. Adamo bu ki jotoon tey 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 tey, balaa dara xew sa numéro lay jël woo la ne la jot naa say dossier, nangam taanal ndeyam jox ma nangam, mbala ma génne ko ci réseaux sociaux yi. Te kon boobaa da nga koy fay la nga nar a fayee ci Adamo, mbaa la nga nar a fayee ci Assane Cissé, mbaa la nga nar a fayee ci kay Californie, jox ko xale bu jigéen bii. Cooli ne cooli ne cocc, ma supprimer say audio, supprimer say vidéo, lépp jeex. Defoo ko, dinaa la attaquer. Guerre mondiale 14 18 39 45, je bombarderai, je vais te bombarder avec des missiles anti. Xool li may wax nag, artu la balaa atte gis. Te bu may koy wax ba pare, bu ma toogee fii di ko wax, xàmmeew ma ci kenn, xooluma ci kenn, gëwuma ci kenn, dégluwuma ci kenn. Sénégalais lu wax ji bëri bëri yëpp, boo ñëwee ñu rey la, dañuy duul, duñu rey kenn. Akhenaton bërki démb lu jógee Sénégal, daggal na ndeyoo ndey ku mu xalaat ne kii nga daggal na la ndey, dem na Sénégal ba ñibbi si, kenn tëju ko kaso. Nit ñaa ngi dugg ca réew ma, nit ñaa ngi génn ca réew ma. Doo leen dóor kenn, ay duulkat ngeen. Muy Europe duñ dóore, Europe moom jaanu France fi am. Waaw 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 waaw, xaju bal koo fi am, kenn du dóor kenn. Sénégal tamit kenn du dóor kenn. Sénégal amul bandi, Sénégal amul wëyu. Sénégal xam nga ñan ñooy wëyu yi? Policiers ak gendarme yi ñooy wëyu yi, ñoo lay jàpp dóor loon ndey contre ba sa kanam toj, du kuntaaba la rëkk la, du mujj fenn. Ñoo ñooy wëyu yi. Les flics sont des voyous au Sénégal. À part les flics, amul bandi. Da ngay nekk ci mbedd mi troublé, benn boy bu ndaw moo lay jàpp, takkal lay lam nii, mënate ba nga dëgër, mu def la nii, tiim sa kanam gi di ki noq ndey contre vip katal nangam taan ndeyam noppi. Nga naan waaye grand bul ma dóor, bu ma dóor, vip katal sa nangam taan ndey noppi. Grand bul ma dóor, vip katal sa nangam taan ndey noppi. Grand bul ma dóor, ba mu jeex, toj sa kanam gi yëpp lay def, yóbbu la procureur. Nga dem na procureur, dañ ma doon dóor. Procureur ne la ana fuñ la dóor, da ngay fen. Ñu yóbbu la ak say dana, say ngandam góom lañ lay defeeree tribunal. Nga dem tribunal, ñu defeere la fële camp pénal. Nga dem camp pénal, ñu lay génne, ngay dem di fajoo ko ñëw. Sénégal amul wëyu. Sénégal force de défense et de sécurité rek ñooy wëyu, ñoo lay jàpp, ñoom ñooy défense yi, ñoom ñooy wëyu yi, ñoo lay jàpp dóor la te mënoo ci dara. Amul wëyu. Ku naan ma boo ñëwee Sénégal dañ lay rey, barke Seydina Muhammad, dinaa dugg Sénégal ba génn te bal du tàkk, coow du jug. Dinaa dugg Sénégal ba génn, coow du tàkk, bal du jug. Barke Ahmadul Xadim, barke Ahmadul Xadim, dinaa dugg Sénégal ba génn, bal du tàkk, coow du jug. Kenn du dóor kenn, ay tàppetu kese ñoo fa nekk. Sénégal amul góor Yàlla, amul borom fit. Borom fit bandi original yi am Amérique, nga xam ne da ngay dox gis benn waaye bu yor goon doxantoog moom, romb la ne la ko tël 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 tël, nga faatu. Mu dox njaab njaabam, ñu jàpp ko dóor ko ci kaso bi, mu taxaw ñu koy atte, muy saaga ndey procureur bi. Loolu Sénégal rek la am. Fii koo fi ku fi def dara, buñ la jàppee, buñ lay atte, jour bi la waree atte sax, même boo doon ay sagar nga doon sol ci kaso bi sax, da ngay dem sangu ba set. Boo sangoo ba set, sol sa benn xaftaan, ñëw taxaw ci kanam procureur bi.
Procureur bi naa la sa yaay baaxul, nga ne ko wax nga dëgg kay, dama juum, dama juum kay, sama yaay baaxul kay, sa baay baaxul, nga ne ko dama juum kay, sama baay baaxul kay. Te ba ngay def la nga doon def fële, ba ngay def sa defin bu ñaaw fële, xam nga ne bis buñ la jàppee nga tëdd ci kaso bii, ñu tëj la, nga toog 6 mois, 8 mois gisoo jigéen, nga ñu lay dóor ci dàmbaloo yi, di la dóor paquetage yi bëpp, jàpp dóor bëpp. Boo nekkoon góor fële, dàqoon a yuuxu, def ay ñaawteef, boo ñëwee ci kanam procureur da ngay mel ni xar mu gis borom. Da ngay mel ni xar mu gis borom. Dóore woo leen, màtte woo leen, gajje woo leen, munoo leen fee menacé kenn. Sénégalais laa ni yéen, olof laay làkk. Ñaari tali laa juddoo, yaroo Kaolack nangaan, liggéey nekkoon force de défense et de sécurité, liggéey ci force de défense et de sécurité. Xàmmee naa bandi, xàmmee naa tapet. Ñi ngeen di gis defkat yi yëpp, koo ci jàpp, koo ci tànc, booy ubbi ci kanam gi day yuuxu. Yaram yaram la, boo ki dóor mu saf. Ay fenkat ngeen, doo leen dóor kenn. Akhenaton saaga na seen ndey suba, saaga na seen ndey guddi, saaga na seen ndey bëccëg. Dem na Sénégal quatre fois bi ñu falaw léegi, quatre fois dugg na ko Sénégal ñibbi, kenn musul na ko sa bët taq na suuf, sa bët xonq na, mala sa bët taq na suuf. Bàyyi leen menacé waate gi, ay fenkat ngeen. Def leen lu jub moo gën ci yéen. Fii ku fi deful lu jub dañ koy wax. Ok, nii la cas bi demee. Waa ngi daal yoomam la doon essayé ci xale bu jigéen bi. Mi ngi nii, kii la. Léegi xaale ma woon leen ci tuuti. Oh, vidéo bi dafa daw yaram ndeysaan. Vidéo bi moo daw yaram, xool leen. Vidéo bi daa daw yaram ndeysaan. Oh, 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 ndeysaan, génn réew gàddaay, sama xol dafa neex ndeysaan, jour bi ñu ko takkee ndeysaan. Oh, oh, ndeysaan, oh, ndeysaan. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, lii moom du ma ko nangu moom. Lii moom doo ko def xale bu jigéen bu rafet bii moom. Xale bu jigéen bii dafa nice boy, lii doo ko def xale bu jigéen bu rafet bi. Vidéo bi man maa yéegal ci kaw bi, xam naa bis bu ko Kaliphone di wane moom day wane lépp. Xaaral ma bloqué la ca. Nee na ma toi tu allais en prison pour aller insulter. Vidéo boobu ma defoon noonu saaga ci Papa Tanor Thiam, jël ko yow, bu dee Sénégal nga nekk, dama la ko ñaan ci barke Seydina Mohamed, jël ko nga dugal ko sa compte TikTok rek nga xool xam yow doo dem kaso. Procureur amul tur, procureur amul sant. Dangaa dégg mu tudd turam, da nga dégg mu tudd santam. Ay yow ñafal ndey may wax ngay wax mu xaram ay sa xaj bloqué sa xaj. Man duma fi nekk di tontu doomaraam, dañ ma ko tere ba sonn. Dañ maa tere tontu doomu xaj ba sonn, ma nekk fi tontu ay doomu xaj. Nit du tontu xaj, nit du tontu xaj, nit du tontu xaj. Dañ maa tere tontu xaj. Man barke alxuraanu karim, man damaa am nattu. Man nattu bi ma am mooy tontu, toog toog di tontu ay xaj, ay buubu golo. Yow wax nga ma tontu la, nga waxaat ma tontu la, nga am ay dangaa saaga, dangaa saaga. Wallahi wa rabbul kaaba, ay kilifa woo nañ ma ne ma bàyyil tontu. Yow wax nga benn yoon, man yaakaar ne da ngay wax pour xam, ma tontu la, ngay nekk fa di waxaat. Sama vidéo bi ma defoon saaga ci, erreur la ma saaga ci réseaux sociaux. Ku weddi li may wax, jëlal vidéo bi nga def ko sa compte TikTok, yow nga taf ci photo procureur, yaa moom saaga bi. J'ai pas cité le nom du procureur te xam naa ko. J'ai pas cité procureur de la République du Sénégal. Dama ne procureur bi fi nekk. Ban procureur la? Mënut a nekk procureur yu bari. Kaa leen ñu dem waay. Vidéo baa ngi nii. Man maa teg vidéo bi.
Li ngay def dafa neex, man musuma dund lii. Ngeen réew gàttaay.
Ok, vidéo baa ngi noonu. Maa ko aj ci kaw. Xaar leen ma may leen benn audio ci audio yi bi muy woo yaayu xale bi jigéen bi ne ko pour mu tas sëy bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lii ban baat la?
Soxna Marème.
Waaw.
Maa lay siyaar, man la sëñ Xaadim.
Eh, waxuma de, waxuma de.
Naa de. Naa de.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Yàlla xeeb dolli waay.
Alhamdulilah.
Ah, jëgal làmmiñ bi. Alhamdulilah. Nii la ñuy waxee de, ñoom ñëpp nii la ñuy waxee. Les soi-disant marabouts et les fils de marabout, duñu bay, duñu gor, duñu yatt, duñu gor, duñu bay, duñu yatt, duñu liggéey, duñu def dara. Benn dof bu mel ni man la ñuy nax, muy liggéey 100 at di leen ko jox, ñuy lekk, di naan, di tabax seen kër, di takk seen jabar, di xëy di laal. Te ñoom ñëpp ñoo bokk benn genre kaddu gi ñuy waxee, kaddu gi. Asalaamaaleykum, man la diw, salaam, tegal bi. Dem leen ngeen xar seen xuttu xatta gi, ngeen dem liggéey. Dem leen ngeen àdduna bis bu ñu yeewoo di ngeen gis nit bu tekki tekki xëcc ta xëcc sëriñ bi ba mu ñëw, mu dóor ko kontaa ba dóor koy butu bum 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 bum, sama alal gi nga lekkoon. Dem leen ngeen xar seen xuttu xatta yi, ngeen dem liggéey yi. Liggéey mooy maye doole. Nit ñaa ngi yeewu de, barke alxuraan, nit ñaa ngi yeewu. Ku weddi na ngeen laaj leen taayee passé sëriñ bi fi bëggoon a laal jabaru taalibeem ya bay enregistré ko. Mu toog naan suturaal ma waaye, suturaal ma, suturaal ma waaye, suturaal ma. Ay taalibeem wër ko di ko daggal ay saaga, mu naan suturaal leen ma waaye. Ñu jël ko dugal ko ci réseaux sociaux yi. Xam ngeen fu ñu demee ba àdduna ay taalibe ba jàpp sëriñ ko ci réseaux sociaux di daggal ndeem. Eh, dañ lay bàyyi waxal mu nekk fu ñu demee ba àdduna loolu, xam ngeen ne réew maa ngi soppeeku, réew maa ngi soppeeku, nit ñaa ngi soppeeku. Ne man dee naa ba pare te ba tey maa ngi dund, moom kenn déggatu ko. Am na tamit keneen ko ma menacé waat ne le 10 décembre laay dee. Le 10 décembre bu ma deewut dana mel ni tuq sa band bu saañ ba réer. Le 10 décembre bu ma deewut, barki Serigne Touba Mbacke, lu waay laxas dana, lu waay mës a xalaat ci àdduna bu yeboo mu xanaa mu yónni nit de mu dox rek da dooro baaga ca le 10 ma dee. Bu ko defut kooku, bi ko defut ay bu ma reyul le 10 décembre, li ma ko waaj a rëy na de. Ñu déglu gars yi audio yi tuuti. Ah, léegi fii yaayu xale bu jigéen bi la doon woo. Waaw, bindal leen ma ko yéen ñëpp, bindal leen ma ko le 10 décembre. Yéen ñëpp bindal leen ma rip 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 le 10, rip le 10, le 10 décembre, rip, rest in peace, rest in peace. Idy Missionnaire daanu le 10 décembre. Man ba may Yàlla di sàkk jàmm buy juddu da nga ko fekkee. Rip le 10, jaajëf. Le 10 décembre, rip Idy Missionnaire, rest in peace. Idy Missionnaire daanu na ci champ bu bataille. Xaar sama jéem a rap nekk rappeur. Idy Missionnaire daanu na ci champ de bataille ba le 10 décembre lay daanu ci champ de bataille yi. Rip Idy Missionnaire le 10 décembre. Am na ku fi njëkkoon a génn tëkku ma ne ma man dee naa ba pare, moom kenn déggatu ko. Est-ce que deewut sax? Naa laajte ba xam deewut. Léegi am na keneen tamit ku ma joxaat date ne ma le 10 décembre damay dee, le 10 décembre. Ndax saa bu xëyee rek damay xëy rek ne ko nii vocal: ah sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Naka taw feexi? Mbaa lépp baax na? Waa sëñ bi, maa ngi xaar le 10 décembre de, bu ma deewul dinaa la def lu nangam taan nangam taani ndeyam. Mbaa xam nga loolu rek daal di coupé. Mu bloqué ma, ma dem jëlaat beneen piis, dugalaat numéro am. Mu ne waat nii, ma ne ko waa sëñ bi le 10, mu changé numéro téléphone am, identifié ko ci pièce d'identité, ma dem dugal ko ci application bi, génnewaat numéro bu bees bi, dugalaat fa, dóoraat ko saaga bi, ne ko sëñ bi le 10 décembre dinaa dee mbaama nangam taan sa ndey. Fi mu toll nii la ma waxoon, barke Serigne Touba da cee bëgg a génn. Man de kenn du ma menacé ki dee, ku ma sàkkul fekke woo bi may sàkkee, xamoo fu ma juddoo, xamoo nu ma juddoo, xamoo samay maam, xamoo dara, nga ne ma le 10 décembre da ngay dee. Kaa leen ñu déglu tuuti gars yi. Gars yi, man waxuma kenn la, déglu leen rek. Dafa woo maire bi ne ko na maire bi suturaal ko. Léegi ndàmpaay googu mu waxoon laa bëgg mu jox ko maire bi, ndàmpaay bi, ndàmpaay bi. Déglu leen benn audio rek laa leen ci may bi moom dama koy bàyyi ba mu jeex, bi dama koy maye ba mu jeex. Déglu leen, déglu leen audio bi.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Amiin waay, amiin.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Alhamdulilah.
Rek Seydina Muhammad.
Waaw, moom de ba tey sax xam naa nag maa déggul.
Dëgg la.
Waaw, amoon ay xeet nattu daal.
Waaw.
Yu ma fi dal. Waaw, xamante waxoon naa ko nday sax.
Moom laal na ba pare essayé yoomam bi ne daa am xeet natt yoo fi daloon. Kon am na lu ko daloon. Kon ni Idy Missionnaire doon wax fépp bu njëkk ba tudd nga ba tey tudduguma tudd ba tey tudduguma la ma doon wax naan am na ku doon essayé yoomam, am na ko xam dafa yoom. Kon dëgg la. Yéen ñi ma doon suivre, am mus naa fee tudd turu benn waaye ma ne dafa yoom.
De du moom, du moom, du moom, du moom, du moom, du ki ngeen ko foog, du ki ngeen ko foog. Xaaral ma dóor tuuti ndox. Barke Sëriñ Tuuba. Léegi fii yaayu xale bu jigéen bi lay woo pour mu tasal ko sëy bi, yaayu xale bu jigéen bi. Yéen ñi bind nii turu jàmbur, turu jàmbur, dama leen di bloqué de, dama leen bàyyi turu jàmbur bi ngeen di bind, man waxuma kan la. Xanaa lu ma ruskee day fekk ma tudd fa turu jàmbur, tudd ma turu kenn de, man damay wax rek, damay wone rek tuuti. Bàyyi leen turu jàmbur bi nag balaa ma leen di bloqué, man waxuma kenn la. Ah waaw, katt sa doom, jàpp sa, takk sa jabar, takk sa doom, laal ko, xëy indil ko coow ne danga koy fase. Boo woote waatee kay ñu enregistré ko. Xanaa ñoom ay doomu xaraam lañ ñoom. Ñu takk sa doom dimanche, lundi, mardi ñu jël si ko yóbbu ko. Lundi ñu takk sa doom dimanche, lundi ñu jël si ko, mardi ñu yóbbu ko, tëddee ko mardi, mercredi ñu xëy bu kaa fase. Bo xam nga ne loolu kuñ ko def nga enregistré ko. Nga ne la ma tax ñu enregistré ko, yow wër nga. Man di nga takk sama doom dimanche, lundi nga ñëw, lundi nga ñëw jël si ko, lundi ci guddi nga tëddee ko, mardi nga ñëw delloo ma ko, mardi nga woo ko naa ko dañ maa takk xala, mercredi boo wooyee man yaayam dama lay nga ñëw.
Ma def ay yëf yu ma def.
Doy na waar di sëñ Xaadim.
Xamante ni mel ni waaw.
Nee na daa am soxna su mu xamoon. Soxna soosu bi mu yëgee ne takk na, dafa am yëf yu mu ko def. Waxul mère bi dëgg. Kii waxul mère bi dëgg. Dafa waroon wax ne bi may takk sa doom dama doon essayer sama yoom, ndax damaa yoom. Loolu la waroon wax. Nañ leen yeggali, nañ leen déglu.
Maanaam dañ koy tuddee xala.
Dëgg la.
Waaye du xala. Day
Dégg ngeen, dañ koy tuddee xala waaye du xala. Nee na ndaw see ko ko def, ndaw si defu ko ko de. Kii ndaw si muy wax naa ndaw si amul benn ndaw, musul takk benn jabar. Kii mu takk nii mooy premier jabaram. Ndaw si ko ko def, ndaw si defu ko ko. Kilifa moo ko def, kilifa moo ko def. Te daa am lu mu def lu tax kilifa gi def ko loolu. Loolu yëpp xam naa ko, duma ci waxagum, tudduma turu kenn, duma ci waxagum, duma ci waxagum, tudduma turu kenn. Bis buñ ci waree wax dinañ ci wax. Mësut am jabar ci àddunaam. Kii mooy jabaram bi njëkk ci jabaram yi. Lim naan dañ koy tuddee xala waaye du xala, dañ koy tuddee xala waaye du xala. Waaw, du xala de, ab yoom la goo xam ab kilifa moo ko wax ci kanamu ay taalibeem ne ko yow da nga yoom, dootoo am jabar, dootoo am doom. Waxoon naa ko fi nag, sénégalais yi commencé naan ma bàyyil fenn di ma weddi. Confirmation baa ngi nii. Du xala, yoom la. Xalil du xala, yoom la, yoom la. Dafa mooy Yàlla, mooy gi waajuram bi ko jur mu ne ko dangaa mooy Yàlla, dootoo nekk góor ba keroog ngay génn àdduna. Loolu waxoon naa ko, tudduma turu kenn, bugguma tooñ, tudduma turu kenn, mais lii man fekkee naa ko waajuram di wax du xala. Nee na dañ koy tuddee xala waaye du xala. Déglu leen.
Nee na weesu na loolu.
Weesu na loolu.
Waaw, boobu ba tey nag daanaka li may nelaw guddi sax nag bariwul.
Ah, bàyyi ko faj.
Waaw, maa ngi koy faj, dem naa ci, maa ngi koy dem ci àll bi li ko faj ak yooyu. Dem naa faj ko, waaye moom ci boppam ki ma ko def. Soxna soos ma ko def dafa maa woo téléphone. Maanaam li ma wax mooy ñu fekk sëy bi dañul.
Loolu moom doo ci génn. Bi ma demee ba foofu, dem naa nag fan yëpp maa ngi ci àll bi, bii ci guddi laa ñëw, maa ngi ñibbi si fii ay 4 heures du matin daanaka.
Allah akbar.
Daanaka nelaw duma ko def. Weesu na xala daal. Te ginnaaw wax dëgg Yàlla nday xale la. Wax dëgg Yàlla yéen ñu baax ngeen.
Kenn gën la Yàlla.
Te may ngeen ma ko may bu rafet ngeen ma ko mayoon. Rafet lépp rafet na. Waaw. Ba tax na daal xam naa daal fa muy mujj daal ma.
Papaay xale bu jigéen bi sama mbokk la, moo ñëw ci man, moo ma andi lii. Nee na moom dafa bëggoon dem ci télé ak rajo yi. Ma ne ko non père, bul dem ci télé ak rajo yi, li ñu def sa jabar metti na, li ñu def sa doom metti na lool, waaye bul dem ci télé yi, bul dem ci rajo yi. Sama mbokk nga, jox ma kaa bi ma traité ko. Papaay xale bu jigéen bi daa naroon a dem ci télé ak rajo yi. Ma ne ko bul dem télé, bul dem rajo, jox ma kaa bi, jox ma, jaay ma guerre bi, ma guerre guerre bi. Te bu ma guerree guerre bi, li nga bëgg yow di nga ko am. Na jox sa doom ndàmpaay, dina jox xale bi ndàmpaay de. Mala ma bazar ren de lépp ci réseaux sociaux yi. Ndàmpaay moom xale bu jigéen bi dana ko am. Doo jàpp doomu jàmbur tëddee ko benn guddi lëmb, 50 000 francs nga ko takkee, 50 000 dimanche, lundi nga saflu ci, mardi nga xëy fase ko, munul nekk. 50 000 samedi, dimanche 50 000, lundi nga xëy jël ko, mardi nga fase ko, mel ni ku yor sa caga booy fay, mel ni ku yor sa caga booy fay. Xëy woo yaay ji naan ko ay waaw dañu maa takk xala, mu mel ni xala la waaye du xala, dañ maa def nangam, di jaay mën a duul. Fii duul kat bu fi duul ñu tegg say duul teg fi dëgg. Fii benn duul kat du fi naanee ñeex. Ku fi duul ñu tegg say duul, ku fi duul ñu tegg say duul. Yónnil say xaj, yónnil say doomu xaj ñu ñëw di la saagal. Ku fi duul ñu tegg say duul, ku fi def lu dul yoon ñu wone ko. Demal nga jox xale bu jigéen bi ndàmpaay. Boo bëggee jàmm, boo bëggee jàmm, demal jox xale bu jigéen bi ndàmpaay. Boo bëggul jàmm nag, boo bëggee la guerre mondiale 14 18 39 45, ñëwal ñu guerre.
Dama ko daal di yeewee, dama koy jéggal.
Li may wax wax ju leer la. Pupata dañ ko doon fajal yoomam, dañ doon faj yoom bi, mu doon essayer yoom bi takk jabar. Biñ jàppee ne yoom bi wër na, ki la takk jabar. Li may wax wax ju leer la. Ku yoom mënul tëddee nit, dañ doon faj yoom bi. Biñ fajee yoom bi ba pare, muy essayer nag faj faju yoom bi, mu takk ci jabar, tëdd ak moom benn fan, xëy woo ko ne ko dañ maa takk xala. Xam naa mbir yi dafa dellu fa mu nekkoon. Leer na, samay wax kenn du ko yàq, du ko yàq ma defaraat ko. Wax ku yoom mënul tëddee kenn. Ku yoom say bagage yu jug nii rek lay def, nii wal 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 rek lay def. Dañ ko doon fagal yoom gi, ñu faj yoom gi bañ jàpp ne yoom gi wër na, ne ko demal takki jabar. Mu takki jabar, ñëw di essayer nag wër-wëru yoomam, wër-wër gi ba xam yoom gi wër na, mu doon essayer wër gi. Waaw, dafa dem ba ko dal nag, ba taxawal këcc, taxaw nii, mu jàpp ne lim taxawal baax na, mu dem takki jabar doon essayer koddal bi. Mu dem takki jabar doon essayer koddal bi, mu koddal bi jug benn fan, mu ligganti boppam benn fan, koddal bi delluwaat fa mu nekkoon, nekkaat wal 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 wal. Mu woo femme bi ne ko dañ maa takk xala, may kaay ma may la baat. Leer na, sama wax ku ko yàq danga koy defaraat. Leer na, xam naa damay bëgg wax ji rafet moo tax may wodd wax ji. Leer na, bu dee leer na nee ma leer na ma yeggali. Bu dee leer na nee ma leer na ma yeggali. Ok, kon jeex na, noonu la demee. Dafa yoomoon, ñu ko doon faj. Biñ ko fajee ba bagage nii la doon def nii, kol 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 mënut a jug, ñu faj ko. Ndax jour bi ngeen nekkee yéen ñaar, ndax mbir yi baax na? Mu ne ko waa baax na. Mu ne ko waatal, waatal ba xam baax na. Mu ne ko waa baaxoon na kay. Mu ne ko waatal. Mu ne ko waa baaxoon na kay. Xale bu jigéen bi, njëkkeem bi, magu xale bu góor bi, bi mu ko woowee téléphone, xam nga lu mu ko njëkk a laaj? Au lieu mu laaj ko loo jotee sa jëkkër de, dafa ne ko ndax mbir yi baax na, ndax mbir yi baax na, maanaam ndax ko dal na, na wax ji leer. Xale bu jigéen bi ne ko waa ko dal na kay. Mu ne ko ndax nekkal ngeen ko ci? Xale bu jigéen bi ne ko waa nekkal nañ ko ci kay. Mu ne ko waa xaar, may mu tuuti, may mu tuuti ma ñëw, may mu tuuti ma ñëw ma ligganti ko. Mu coupé.
Yow mag xale bu jigéen woo sa jabaru rakk, ku la woo ci problème, yow nga koy laaj ndax sama rakk kooyam baax na, ndax sama rakk koddal na jour boobu, ndax sama rakk tëddee na la jour boobu. Nii la demee. Léegi 50 000 francs dañuy takkee jabar. Moom wóoluwuloon boppam de. Bu wóoluwoon boppam day maye 500 000 wala 1 million may gu njëkk. Boobaa bu takkee ndaw si, bu dugalee génne, bu mbiri baaxul, ndaw si dina yóbbu benn 500 000 am, wala ndaw si dina mën a yóbbu benn 800 000 am. Mais deful lool de. Aka muus, aka muus, aka muus, aka muus. 50 000 la takkee, 50 000 la takkee. May gu njëkk 25 000, 25 000 yi make up, make up 25 000, make up. Biir bàmmeel comme niñ koy laajee ñëpp. Ngay jël la solo si naan maay doomu diw waaye xaaral ma dem àjjana waaye Yàlla kay moom ndeysaan ni Yàlla yónni malaaka ne ko karal ma kee di ñëw, kee di ñëw, karal ma ko, ñafal ma maamam bëm ne ko na dem safara. Soxna Maawa, jigéen nga quoi, respecté sa bopp. Jigéen war naa sax jomm di saaga ci réseaux sociaux. Ndax man tey bu ma nekkoon tuumakat, ma xalaat lépp luy tuuma lu bon ma teg ko fii, ëllëg góor dina la bëgg a takk mu ragal la. Yaa ngi def sa photo, bind soxna maa awa, am tur bu baax, bind ma Idi, ba bàyyil di fen Idi te xamoo ma ci ndey, xamoo ma ci baay. Bu ma la jëloon nii sa photo bi taf ko, créer la ay sos ma la ay mensonge teg la fii, góor dina la bëgg ëllëg muy xalaat lu ñaaw ci sa yow, ci wax boo waxoon ci yow. Moytu leen réseaux sociaux yi, moytu leen nitu réseaux sociaux. Du ma la tuumaal, baal naa la ko ak baal naa la, donte jigéen nga moo tax baal naa la ci xol bi sedd guy, dégg nga? Mais moytu leen lii. Sa photo nga def, defoo sax faux compte, da nga def sa photo, xool ma ba mu neex ma nga ne ma so Idi bàyyil di fen Idi te xamoo ma, te leer na ma leer Yàlla mën naa la kilifa. Bu dee am nga jëkkër, amoo jëkkër ju ma gën a gu ma gën a dëggu. Bu dee am nga borom kër, amoo borom kër gu ma gën a baax. Bu dee am nga borom kër, amoo borom kër gu ma gën a nekk responsable. Nga xool ma saaga ma te ngay jigéen. Moytu leen lii waaye ngir Yàlla, xale yi jigéen ñi. Bu fekkee ne jigéen ju baax nga nag laay wax, ak sa muuraay bu rafet, yal na la Yàlla defal jàmm. Baal naa la àq, jaajëf. Nañ leen yeggali, ñu déglu audio yi.
Ba keroog may mën a wér.
Ah, wér de moom moo ëpp lu ne moom.
Waaw, léegi nag la nga xamante ne moom laa ko warul, nday danaa ko jox, ndax nday sama rakk la.
Dëgg la.
Danaa ko jox sëñ ngañ mu yëglu ko.
Sëñ Ngañ moo ñaani woon. Sëñ Ngañ mooy ki ñaani woon ak magam bu jigéen bi. Sëñ Ngañ ak magu waa ji bu jigéen, ñoom ñaar ñoo ñaani woon jabar ji. Léegi nee na lam ko warlul dana ko ko def. Nga yegg laaj bi. Takk sa doom dimanche, lundi nga yóbbu ko laal ko tëddee ko, mardi nga woo ndaw si ne ko dañ maa takk xala, mercredi nga xëy woo yaay ji, bu kum doonoon doo ko enregistré. Pour am preuve. Kum doonoon di ko enregistré pour am preuve. Man de bu doon man la dama koy enregistré. Aca kaa ñu yeggali, ñu yeggali.
Waaw, tëkk ma tëkk yu metti daal daw dem Amérique.
Ma ko fase. Xale bu góor bi ñëw naan ko non man nangam nangam, déggante ak diw nangam nangam. Dégg ngeen ni ñu def maire bi, ñii dañ doon teg maire bi xel, maire bi gën leen a feebar, gën leen a xotteeku, xam fi ñu jëm, maire bi enregistré seen ndey.
Léegi moom da ngay jël say responsabilité rek.
Ma ne ko ne lépp rafet.
Waaw.
Comme yéen a demoon ba bëggante seen yëfu bopp. Ba li yëpp am te yow yaa ko dox. Ba nga ma njëkkee woo dama laa yebal ci ay kilifaam. Moo tax moo ne ko risque duma ko jël. Lépp nag ma ne ko rafetal ko mu rafet. Da nga dem ci ay kilifaam nga jokkoo ak ñoom, baat ak tontu rek la. Waaw, jeex na. Mu ne ma jërëjëf, maa ngi leen di woo.
Dëgg la de.
Loolu rek la.
Parce que et puis c'est tout.
Ah waaw. Loo koy jël wéri wéri.
Déedéet.
Man xam naa fi ma jëm, du ma jaar, damay jubal direct. Li ma bëgg am jeex na, ku nekk nekk ci leneen.
Waaw, dégg nga ma.
Lii bi jeexagul.
Nga ni.
Man loolu laa gëm.
Moo nekk sax de.
Ah, waaye wax na maa kii, wax na maa kii, loolu kenn du ko wax.
Déedéet.
Nit da ngay jóg def farata. Moom koy man looloo tax moom day sax bu déggee samay wax, saa yi waxee ma ne ko déet, man am na loo xam ne. Sànq sax bi mu waxee ma ne ko déet, am na loo xam ne moom mu ne leeru, ma ne ko kon sa yaay def na erreur. Ndax li Xaadim wax ak li ma wax, li ma sa li nga ne moom la wax sa yaay, kon wute na. Na ko wute na.
Xam nga man duma enregistré de portable, mooy enregistré, dama koy dindi sax.
Waaw, déedéet, ba xam naa loolu. Man mii sunu am na loo xam ne sama kër soxna see am na see loo xam ne.
Mais bu dem bi dama ko bàyyi rek ci noonu, moo tax ma dégluwaat ko.
Déedéet, xam naa.
Maire bi bi mu ko enregistré bu njëkk bi, moom daa xam ne maire bi daf kaa enregistré, mu yónnee xarit bi. Moo tax maire bi ne ko man duma enregistré, portable bi moo mel noonu, mooy enregistré boppam. Maire bi moo am fulla. Laa ilaha illallah, maman yaa am fulla, parce que boo amutoon preuve yi dañ naan takku ko, dañ naan takku ko taalibeem la, takku ko taalibeem la. Te loolu sax ñoom loolu la ñuy wax, bëkk néeg ba loolu la ma wax. Waaye yow, waaye man takk yow dëkk ne fenkat nga, yow dëkk dañ lay fenloo, yow dëkk dañ lay jox ay fausse information, nga toog ci réseaux sociaux yi taal ko di jaay mën a wax. Ndeke ne li ngay wax yëpp ay duul la. Bëgg ma def benn duulkat, ana preuve yi? Bëkk néeg bi moo ma wax loolu rek, ma dem attaqué ndey xale bu jigéen bi. Yow yee kaay, yow mën ngay fenloo, yow mën ngay jox ay fausse information, je vais retourner contre toi, dinaa la dóor ba rey la. Xale bu jigéen na ma lan, man mii ma toog rek yuuxu. Ma ne ko na preuve yi ñëw, mu dóor mu lépp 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 ba ci ay wari wari bi ñuy génn ñoom ñaar, wari yi mu ko doon envoyé yëpp mi ngi sama téléphone. Ngeen defe ne man nit dina ma jox information ci ay fausse information, nit di ma jiiñ duulkat. Man kan moo ma sañ a xool di ma jiiñ duulkat? Ban ñàkk fayda laa woon Sénégalais ba may jiiñ duulkat? Lu may wax ay preuve laa ci am. Xale bu jigéen bi jox na ma lépp, caytu naa ko ba mu jox ma lépp. Waaw, Wave laa bëgg a wax, maanaam wari Wave, Wave. Waaw, wari sax na ñoom ñaar dañ doon génn bu njëkk. Lépp yor naa ko, lépp lu ñuy preuve yor naa ko. Demal jox ndey xale bu jigéen bi ndàmpaayam, mbaa ma téegal sa maam ci réseaux sociaux yi. Di nga ko jox ndàmpaayam, mbaa ma amul sëriñ amul taalibe, téegal la laay def, téegal xocc sa koy ne ko daj ci réseaux sociaux yi buy wallax wallaxi. Changé wu ma sujet de, bu ma ne kenn ne changé la sujet. Ok, tudd ma tur kenn para yëpp, déglu leen lii.
Mi amoon naa téléphone buy def noonu, waaye dama ne xam nga nit ñi bu ne yaay ji da koy enlevé wala nangam da ko kii, xam nga nit ñi ni ñuy yokkee.
Xam naa, xam naa.
Foofa laay bañ loolu jóg fa, waaye Waaw kay, léegi nag te àdduna moom.
ko doog fay la ñu xam.
Moom comme que nu ngi fi di dund, nañuy moytu rek.
Moytu
ba nu Yàlla may na ñu àdduna moom moytoo lay muccal.
Dëgg la.
Waaw, moytoo lay muccal.
Dëgg la.
Ko mu ne Déedéet, moom loolu Ndax loola.
ko wax. Sëriñ Fallou Mbacke. Ndax man bañ naa ko, Yàlla daf ma nag bëgg ba. Wallahi azim, siiwalu ma ko sax nag. Ak Seydina Mouhamed.
Dëgg la, non, xam da ma wax la leen yaayam.
Wóor na Seydina Mouhamed, Sëriñ Fallou Mbacke.
Yaayam naroon na cee ñàkk bakkanam.
Da ngay duul.
Yaayam da cee.
Da ngay duul, yaayam complice la ci, da ngay fen.
Naroon na cee ñàkk.
Da ngay fen, yaayam complice la ci, da ngay fen. Bàyyil duul, yaayu sëriñ bi complice la ci. Xamoon moo la gën a xam ne doomam dafa yoomoon, dañ ko doon faj, complice la ci. Bu doom ji amee benn bàkkaar, yaay ji am na ci fukki bàkkaar, yaay ji complice la ci. Da ngay fen, bàyyil duul. Yow mii complice nga ci, yaa demoon ñaani, bàyyi leen fen. Sa yaay, yaayu sëriñ bi complice la ci, xamoon na ne doomam daa am yoomoon, dañ ko doon faj. Essayé yoomam tax mu doon takk jabar ci 10,000, luyee jabar, xëy fase ko. Bu leen Ahmed Cissé jàppee, bu leen Kaliphone Sall jàppee, bu leen Adamo jàppee, bu leen Sokono stress jàppee, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Boo leen bañee nag audio yi dem ci ñooñu ak vidéo yi, preuve yi, jox leen xale bu jigéen bi ndàmpaayam, jox leen xale bu jigéen bi ndàmpaayam. Yéen ñi may waxal xam ngeen seen bopp, xam ngeen, xam naa leen, xam ngeen seen bopp. Tudd ma nag turu kenn ba léegi tuddaguma tur, maa ngi junj rek, junj doy na borom xel. Yéen ñi may waxal xam ngeen seen bopp, xam ngeen ma, xam naa leen, xam ngeen seen bopp. Jox leen xale bu jigéen bi ndàmpaayam ba mu woo ma confirmé na ne ma jox na, jot na ndàmpaayam, may doog a bàyyi. Sinon une semaine laa leen may, audio yi dina tas ci kaw topp kaa. Ku bëgg a déglu topp kaa di nga déglu topp kaa. Man tudduma turu kenn. Sëñ Xaadim yi bëri nañ ci réew mi. Xaadim Ñas sëriñ la, sama mag Xaadim la tudd. Xaadim Mbay am na, Xaadim Géey am na, Xaadim nangam am na. Ba tey tuddaguñ turu sëriñ ak santam. Sëñ daal sëñ Xaadim la tudd, point final. Sëñ bi daal sëñ Xaadim la tudd, point final. Jox leen sëriñ bi Jox leen xale bu jigéen bi ndàmpaayam. Grossesse am na fa am ko noonu, loolu wóoruguma. Ok, dañ leen dem.
Kanam am na bis bu ko may sa wooye naa ko lu la Xaadim wax na nga kii booba ma ngay toj kër ga, yaayam de lu ne la ko yëkk, dogoog moom saa koy lu ne la ko yëkk. Xas na lu ne, lu ne la koy Waaw, déedéet, loolu moom loolu laa ko wax man, moo tax man mii maa ko ne ko bu mu yàgg mukk mu yëkkati woowu seral xolu ndey mi, ndax am na si loo xam ne ku ko def jigéen ci ronkañam balaa fer di nga ko gis.
jëm du baax de. Baaxul.
Ndax àddina moom góor ak jigéen a yam, lu góor tax jigéen, lu góor tax mu def ko moroomu góoram dina ko gis. Jigéen it lu tax lu góor it lu tax lu jigéen tax mu def ko moroomu jigéenam daa ko gis.
Wallahi azim.
Yàlla daal xaare wunu àllaaxira.
Wallahi fii lañ ko wane ci àddina Seydina Muhammad.
fii lañ Waaw, loolu kese la. Man nag moom Xoola li may wax mooy Yàlla damaa dimbali ba maa moom sama bopp.
bi doy na waar daal.
Mooy kenn ku may dund loolu ma gëmul wala loo xam ne nii ma ciy gunge nit. Yàlla bind ko. Du ma fooyee bakkan nit, du ma ànd ak kuy fooyee bakkan nit.
Déedéet, déedéet, baaxul.
Xaadim topp na ma ne naa la woo, naa ma ne ko xalaatuma woo kenn sëy daal ta ñaani laa ci man ak mu yàqu ma defar.
Dëgg Yàlla.
Waaye kaay tas moom du ma ci ku koy def ñaan ñu ko bëgg koy def.
Moom ko damaa yaakaar ne xanaa ne am na lu nekk ci moom.
Waaye li moom li nekk ca moom bu ko ba mu nekkoon ci moom ba tax mu daw daan ñëw ak lu ne.
Waaw.
Waaye daa am loo xam ne nag erreur u ndey la moom. Moom loolu moom moo ko. Waaye gi nga àddina nit ci yu baree bari da ngay am looy seetlu. Ci ànd rek ngay xamee looy dalal sa xel. Man du may wax yaa jur ndey moomu. Waaye Xaadima mu gënal ndey foofu, ndax bu ma xamee ndey Xaadima. Waxuma gënal ngir gënal, mooy doo am sa xaritu ñaar fanweeri at ak nangam. Tax ngay naan déedéet. Loolu moom Yàlla moo tax te dangaa wax wax bu am solo.
Kii ñaani woon xam na li xew lépp, dégg nga li mu wax. Xaadima ma gënal ndey, waaye erreur bi ci ndey la. Kii ñaani woon xam na lépp li xew. Kii demoon ñaani complice la ci. Kii demoon ñaani, sëñ bee njëkk a woote coupé, moom mu ñëw woote. Mu ne ko Xaadim moo ma gënal ndey, ndax Xaadim ànd na 20 at, xam na lépp li xew, daal di ne erreur bi ci ndey la. Kon yow xam nga ne ki ngay doon ñaanale daa koy bi daawul jug. Ñu faj ko nga dem di ko ñaanale jabar pour mu essayer yoomam. Yow yaa ko tooñ. Yow mii billaahi Yàlla du la ko jéggal ba yomal xeyam, Yàlla dina la topp. Yow bu yeboo yow tamit nga dem tuub ci kanamu waa famille ndey, nga joxe sa tawasulu tuub fa dem sa yoon, ndax ka nga takkali woon jabar xam nga ne daa feebar. Mu ne Xaadima ma gënal ndey, waaye ndey daa juum. Kon xamoon nga yow li xew ba pare nga dem ñaani. Waaye sa sarab maam waay.
Mooy nit ki ku nekk daa am loo koy muñalee. Addina moom kenn matul. Dañuy jàppalante di dimbalante rek.
Ma avance ko sax.
Kenn ku
Moom ma woo téléphone jour bi may woo téléphone, dama ne ko ah sëñ Xaadim, mu ne ma ne ko man de jigéen laa, xam nga duma maye jabar. Mu ne ko wool papa mooy kilifaam. Wallahi azim.
Démb bi mu ko peg yow damaa woon ni mu yii sëñ nga ñëw yow ay.
Mu bëgg mère bi tas sëy bi. Mère bi ne ko man jigéen laa, takkuma sëy bay tekki sëy, wool papa. Mère bi moo takkoon sëy ba nga koy woo, dañoo yab mère bi sax. Bu doon mère yi pànk yooyu seen nangam taani nangam taani ndey tàccu leen génn ci mbedd bi, allah ilaha illallah, kaay leen wuyu ma. Woo waa koñ bi yëpp, riir bi mamboor gi jug. Ngeen xam ne beneen yoon tey di ngeen ko sa nga def suturaal gii ni ngi di leen suturaal moo tax doomi réew mi yëpp yéen a ko jur. Les soi-disant sëriñ des du Sénégal, doomi réew mi yëpp yéen a ko jur. Foo leen dugg bàyyi fa seen benn ji dem seen yoon, ëmbal ngeen fépp dem seen yoon. Bu ñu waxee ñoo nañ ko nëbb Italie geeg France geeg Angleterre ak fépp foo leen dem bàyyi fa seeni doom. Seen doom yaa ngi ni jàng ci àdduna bi te yëpp di ay doomi biiral yoon di biiral di bàyyi nit ñi. Bu ñëwee yenn saa nga dem sax si kër ñu jox la nit ki addiye, nga dem katt ba sa xol seet nga sànni ko ci mbedd mi mu dem yóbbaale sab doom. Du ngeen dara, ay nit ngeen, doo leen Yàlla fanaane woo leen aras. Bu dee aras ngeen di fanaane, bu kenn dox Sénégal, rey leen ñëpp, rey leen ñëpp. Bu dee aras ngeen di fanaane, na ñëpp dee. Ay nitu neen ngeen kese kundung képp rek dong. Li nit ñi mën ngeen mën, fi nit ñi toll ngeen toll, li nit ñi di def ngeen di def. Amul nit ñi dañuy puub ngeen di puub, da ngeen di dugg ci duus bi jonkon, da ngeen di koddal, lépp ngeen di def fii ak Yàlla. Yàlla rek fi nekk, ku dul Yàlla nekk fi. Ay diw diw sëñ bi, yow doomu sëñ bi ngay waxee, yow sëñ bi ngay waxee, yow sëñ bi day dem aras, yow sëñ bi àggee lay fanaan yow. Ay duuli képp la, ay duuli képp la laa wax, ay duul, ay fen, ay kasaw kasaw, ay xunum xann la laa wax. Ku la dàq dañuy dugg ci duus nii jonkon di buub, dañuy day, dañuy saw, lépp la ñuy def.
Bugg leen def Yàlla ay gaynde du jur muus, ay guy ak gàncax. Waxi olof yooyu noonu ñuy indi di ko tegal nit ñi nii, di ko gëmloo nit ñi. Te ku ci wet def lu daan ca mbay. Ku ci wet def lu naan ca mbay. Mbay sax moomuñu ko, ay taalibe la nga yow, te nit ñaa ngi yeewu de. Da ngay bu njëkk da ngay gis benn sëriñ day dajjee ko Sénégal ñëw fii Europe, ñu wër ko mu fees dell, ku waay am jox ko, lu waay am jox ko, lu waay am jox ko. Léegi dañuy gedd Europe bi, ñi meetu ñoo ñëw fii. Fii buñ fi ñëwee sama genre gi lañ fiy fekk. Man bu ma liggéeyee sama ndey moo tax may sonn, sama baay tax may sonn, man samay doom moo tax may sonn. Bu ma liggéeyee maa ngi xool bu njëkk suñu papa yeeg suñu yaay yu yàgg yi nekkoon fi Europe bi, xaaj bi yëpp tabaxuñ seen, dañoo mandé seen carrière toppee ko ay sëriñ. Sëriñ bu ñëw ne sëñ diw ñëw na, ñu daw ñëw sukk ci wet ga di joxe. Yàlla buñ jël seen doom sax joxe ko addiya, lor seen doom. Yooyu fi amatul. Réew mi dañ koy sensibiliser, conscientiser xel yi, defaraat nit ñi, ñu xam ne defkatu ñaawteef yi ñi ngi fi di woote sëriñ. Lii moo fi am, mi ngi nii. Waxuma nag tur, waxuma sant, jiñu ma ko kenn. Bu ma kenn ne nangam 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 nangam, tooñu ma kenn, tooñu ma kenn, waxuma kenn, waxuma turu kenn. Barke Sëriñ Saliou, wax naa ba jeexal, tudduma tur, tudduma sant, tudduma dëkkuwaay, waaye yor naa ci li koy preuve. Damay junj rek pour sénégalais yi xam. Cas bi nag du fii lañ koy traité. Cas bi day joxe ndàmpaay bi, maa cas bi dem fañ koy traité topp kaa. Ngeen dekk-dekk dégg Ahmed Cissé def affiche woote topp kaa. Ngeen jóge ci Ahmed Cissé mu dem ca Kaliphone Sall mu def kopp kaa. Ñoom ñëpp seen numéro ngi fii. Bu fa jógee ñu dugg ci Sokono stress mu def topp kaa. Bu fa jógee mu dem ci Adamo, mu jeex tàkk, affaire yi fin. Balaa moo yegg foofu yëpp nag ay cirque la maa ngi koy lancé boobu ba léegi. Demal nga jox xale bu jigéen bi ndàmpaayam. Vidéo yi bu ma paree dinaa dagg yëpp dugal ko. Demal nga jox xale bu jigéen bi ndàmpaayam. Aqu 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 jigéen dafa am. Sa xarit mi ngi koy wax ci biir audio yi, dangaa tëddee doomu jàmbur, takku ko, tëddee ko lundi, mardi, mercredi nga fase ko, vendredi nga fase ko, te tooñu la. Dama jox ko lim moom. À bon entendeur salaam. Bu audio bi jeexee ma ubbi micro yi.
Dëgg sax.
Man duma wax ci suuf, wax ci kaw. benn wax laa mos a wax.
Mooy dëgg sax Dëgg sax nag.
Ba ma waxee ma ne ko gis nga yaay ji sama xarit ba nag xarit, waaye gis nga du tax ma kafee ko, du tax ma waxee ko lii, c'est sacré. Yaa ma ko gën a jege foofu ndax yaa dem ñaani doomam ñu may la ko, mun nga goro woon teg moom mu doon sa njaboot. nga bokk si njabootam waaw.
Moom moo ma woo téléphone. Moom moo ma woo téléphone jour bi may woo téléphone. Dama ne ko ah sëñ Xaadim, mu ne ma ne ko man de jigéen laa, xam nga duma maye jabar. Mu ne ko wool papa, mooy kilifaam. Wallahi azim.
Démb bi mu ko peeg yow damaa woon ni mu yii sëñ nga ñëw yow ay sëñ daan ne ma maa ngi lay sant lu xarit di defal ne dama nga ñu ma digal dama doon kii, mais yaayam moo baax. Dalal na ma, def na ma nii, def na ma laa. Ma ne ko Xaadim, encore une fois àddina. Waaw, moom may woon nii sax Xaadim ne ma
Waaw, wuy ko, wuy ko.
Dégg nga.
Wuy ko.
Moo may woo, wuyu ko. Ci mën a dégg, dem leen ngeen dégloo ji ko ci live bu ñoom Sokono stress ak ñoom seen. De toute façon daal audio yaa ngi fii, lépp mi ngi fii. Xool leen lii lépp ay audio la. Xool leen fii. Lii lépp ay audio la, gis ngeen ay audio la. Bu ma ginee jàpp benn. Ok, lii lépp nag am na ñu ko war a jël traité kaa ba. Kaa bi li koy fay lenn képp la, mooy jox xale bu jigéen bi ndàmpaay. Tëddee gi mu ko tëddee woon na ko jox ndàmpaayam. Lii rekk laa am lu ma ciy wax. À bon entendeur salaam. Bi micro yi nag tey fii laa ñëwoon, bëggoon naa ñëw sax ci kaawu Journaliste sénégalais yi, mais garaawul, bàyyi leen ñu yemale ko fii rek. Saagaw ma fi ndeyu jàmbur nag, tudduma fi turu jàmbur, tudduma fi tur, bugguma kenn yéeg sama live di tudd turu jàmbur. Man mi moom jo néew bi, man mi moom dëj bi na mun naa kaa jooyal sama bopp. Bis moo ko waree jooy dinaa ko jooy, wut ñu ma ko jooyle, jooyaguma ko. Dama leen bëggoon a afficher ne leen néew bi moom dee na ba pare, ki war a dee dee na, ki war a dee dee na. Bis bu ma waree afficher ne kaay leen jooyle ma, dinaa wooyi ñu ma jooyle, dinaa ko jooyal sama bopp ba pare wooyi ñu ma jooyle. Jooyaguma ko, wooyeeguma ñu ma jooyee. Bu fi kenn dugg di tudd turu jàmbur, tudd ma turu kenn, tooñu ma kenn, tudd ma turu kenn. Adresse cet message indirectement, j'adresse cet message indirectement ak ki ko moom, ki moom message bi xam na message am, xam na ne moom moom message bi, ñi ko xam xam nañ ne moom moom message yi, nañ ligganti message boobu noonu ni ñu ko véhiculer mu jàll seen biir, ñu ligganti ndàmpaay ba balaa muy jàll au vitesse supérieure. À bon entendeur salam. Ok, foofu laa yem.
Salaamaaleykum mon frère, maa ngi lay ziar Idi. Waaw, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Xam nga lenn dafa am. Ku la mere baa mu critiquer la, dala xamul, parce que li ma jàng ci yow dafa am lu may jàng ci yow, mooy que da nga dëggu.
Waaw.
Te jamono ji ñu toll nii, boo dëggoo di wax dëgg da ngay bëri noonu, waaye jàppal te Yàlla tax nga def li ngay def. Comme li ma la waxoon rek, àdduna dafa gudd tànk. Te it ak tegu ci yoon dafa baax ci kilifa, baax ci ku dul kilifa. Tuddoo tur te li nga wax wér péng. Boo waree jooy, ay tiktokeur lañu, du doon yow rek ay jooy, dinañ la jooyal ba àdduna yëpp ne jooy nañu. Comme woote woo waxoo kaay jooy, mën nga fajal sa bopp. Te it li ngay wax it da nga ko teg pour yeete, même bu dul dara, parce que dafa ñaaw. Man foofu laa ko jëlee ba léegi, man it sama kàddu dem ci kenn. Dafa ñaaw ci doomu aadama nga jub soxna même pas une semaine ba ko. Am na si saxaaba yi ci jamono yonent bi koo xam ne dafa deretam dafa laal yonent. Man maa ngi doon déglu bande boobu Alaaji Ibu Sakho, mais dafa dem ba dëkk ku mu jub sa doom nga bañ. Am na benn góor goo xam ne dafa ñëw ko jël doomam, ne ko baax na, ndax xam nañ ne yonent deretam dafa laal ci yow, baax na loolu, bu ñu sañoon suñu deret seen tax, waaye doomu jàmbur boo jël wàcc ko, te man bii rek laa am, maa ngi ñaan nga jéggal ma féete fen. Kooku fi la da cee bokk. Soo demee nag ba ñu nax la ba jël sa doom, yoon yaa ngi fi, réseau si yu jigéen yaa ngi fi, xeex ko, coow ko, wax ko fu ne, parce que mënoo jël doomu jàmbur fowee ko, parce que dafa mel ni rek nga demoon luyee benn càgga. Man noonu laa ko jàppee pour une semaine, boo paree nga ba ko, ba paree nga bu ko teg ci wàllu ban diine, du diine athée, du diine chrétien, christianisme, du diine l'islam moo ko mayee, amul fenn fu ñu ko mayee. Dafa ñaaw ni nga ko waxee nii mu tegu noonu la ñaawee ci man, parce que dama jàpp ne man sama doom ku ko defoon, xam nga dang dañ ko wax nii, mais man sama doom ku ko defoon damay lay faat, man di nga ko jël mbaa di nga non. Am na yoo xam ne dafa yomb quoi quand même, te loolu foog mu deñ. Bu ñuy wax jub jubal jubanteeg di wax lu ne ci àdduna yii, dafa bokk ci yi ñu war a jëkk dindi, changer comportement yi, parce que du comportement boo xam ne Yàlla bëgg na ko, àq la. Loolu daal mu nekk kàddu yoo xam ne mënu ma ko woon ñàkk wax, mon frère, participer sa live, parce que dama gis dëggu gi, gis fi nga koy teg ci yoon. Ma fas yéene tamit taxaw foo taalee live, bu ma ko yëgee danaa yéeg, macha Allah.
Yow man xam nga yow sa bopp, xam nga ne xam nga man mun naa wax turam, wax santam, wax léppam, amul sens, du dëgg. Bés bu waree yegg foofu, man dinaa ko fa yóbbu. Guerre moom guerre la rek. Léegi nag comme yóbbooguma ko foofu, tudduma turu kenn, dama ko teel a artu, te artu Yàlla nee na balaa atte na dem jox xale bu jigéen bi ndàmpaayam, comme moo ko jël, tëddee na ko, fase na ko. L'islam mayewul loolu. Sëy boo xam ne yaa ngi ko takk ci même pas une semaine, nga tëddee ko pare naa ko ay dañ maa takk xala, te xam ne yow carrément li ngay wax du dëgg. L'islam mayewul loolu. L'islam islamiste yaa ngi fii di déglu li may wax. Waaw, jublu ma ci nag yàq deram, ndax bu ma jubloon dinaa tudd turam. Na dem joxi xale bu jigéen bi ndàmpaay 50 000 francs la ko takkee. Mooy luyee sa Waaw.
Lu leer nga wax. Lu leer nga wax. Yow jógul, yow waxoo fi ba léegi loo xam ne da nga taqal, mais li nga def mooy yëfu kilifa, parce que Idi actuellement da nga alerté. Ci biir alerte bi moom xam na boppam te tuddoo turam, te it waxoon ne tudd nga ko, te it nag newoo kuy ragal, waaye alerté nga ko. Su dee jullit la te li muy wax dëgg la, na def li ko war, na def li ko war. Loolu daal mooy li nga xam ne mënu ma ko woon ñàkk participer. Maa ngi wàcc nag, dama am problème réseau mobile laay yéeg ni, mais dama doon participer sa live. Xam naa du ñàkk dinaa yéeg de temps en temps suuf. Dama génn nii pour am réseau, te bu ma duggee sama biir kër réseau bi day daw. Amul problème, on est ensemble.
Mon frère, nekkal ci jàmm.
Aja bismillah, sant Yàlla, ñu ngi lay déglu.
Waaw, salaamaaleykum Idi.
Maaleykum salaam.
Na nga def, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, yàlla na sant yàgg. Man de xam nga lu ma wax. Man dama ne waa ji da doon essayer ba xam ndax faju bi muy faju ndax wér na wala wérul. Moo tax mu takk xale bi jigéen bi, may ko 50 000 kese, daal di tëdd ak moom, daal di koy fase. Da doon essayer ba xam ndax wér na wala wérul, comme dafa nekkoon doon faju. Mais loolu soo koy def, doo ko def ci doomu jàmbur. Waaw, léegi nag li nga wax rek mooy dëgg, nañ ko jox ndàmpaay. Ndax xale bu tuuti bi am 23 ans, nga dem takk ko, tëddee ko, dindi njànqam ba pare bëgg koo fase noonu ci maali foro, loolu dafa yomb.
Dafa yomb kay.
Dafa yomb torop. Na ko jox ndàmpaay wala ñu wili pande ko fii. Bala may dee ñuy naan ay sëriñ, seen soi-disant sëriñ yooyu sonal nañ ñu, fatt nañ ñu, yem ñu fu ñu Yàlla yemut. Man da xoolal, gëmuma kenn ku dul Yàlla suñu borom. Nekk fii di naan ay affaire sëriñ moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom nañ ñu baalal rek. Na joxe daal ndàmpaay bi moom, ndàmpaay bi moom na ko joxe. Doomu jàmbur bi mu yàq ndawam moom, takk xale bu tuuti bu am 23 ans sax, yow kay yooyu sooy essayé kay demal nga takki jeeg. Ah, mais nga dem takk xale bu ndaw 23 ans, soo dem xooli sa morom yi nga xam ne sëy nañu wala ñu roode ba tas, nga dem takk leen essayé. Waaye benn xale bu ndaw bu tuuti boo xam ne musul sëy, 23 ans, nga dem takk ko, nga ne fi ngay essayé, na fay de, na joxe ndàmpaay bi de, wala ñu wili pande ko, joxe turam fii ñu cottu cottee ko. Waaw, loolu laa amoon ci li may wax. Waaw, joxel turam fii ñu cottu cottee ko ba ñu xam ne duñu tus. Baax na, maa ngi jéggalu nag, maa ngi wàcc.
Waa Idi, toppal fii, tëjal sama bunt.
Ndàmpaay gi ba tey waxaguma tur, parce que mënumaa wax tur, parce que dafa am lu mu war loo lu mu war a def. Bu ko deful nag, di ngeen boo fii ñëwaat di ngeen dégg ma joxe tur. Joxe guma tur. Ñu bëree ngi ñëw naan c'est qui, c'est qui, c'est qui, c'est qui. Bis bi ngeen ko war a xam jotagul. Dafa am lu ma tënk ba joxe guma tur, ndax ma ragaluma. Damay xaar mu dem joxe ji ndàmpaay. Daa katt doomu, daa takk doomu jàmbur, katt ko, takk ko dimanche, lundi mu katt ko, mardi mu woo ko ne ko dañ maa takk xala, mercredi mu woo yaayam, jeudi mu woo papaam, vendredi mu woo ki ñu ko bàyyele, samedi mu xëy fase ko. Sëyu une semaine la def, jikkoom xaj la. Da doon essayer fu mu dugal jooyam. Am na ko nag, dafay joxe ndàmpaay exiger. Te bu muy paree fii dinaa ko woo téléphone, moom ci boppam laay woo, te dana ma wuyu par force. Dinaa ko woo moom ci boppam ne ko demal joxe ndàmpaay, ma suturaal la. Defoo ko nag sa taat dana xaweeku, dootoo génn ci mbedd mi, dootoo dox, foo romb danañ la yuuxoo. Ndax xam nga ne li kaa yi may wax nii, ay bu ci Ahmed Cissé jotee, ay bu ci Ahmed Cissé jotee, ay bu ci Kaliphone Sall jotee, ay bu ci Adamo jotee, ay bu ci No Stress jotee, soko tama dina la ëpp buum. Demal joxe ndàmpaay. Demal nga joxe ndàmpaay. Demal nga joxe ndàmpaay. Dangaa tëddee doomu jàmbur ci benn fan, takku ko dimanche, même pas une semaine nga fase ko. Loolu du fi am. Loolu duñ ko nangooti ci réew mi. Man nag gisuma sëriñ, man gisuma sëriñ, man ab jikkob xaj laa gis. May wax ku def jikkob xaj. Ku gis sëriñ ba tax nga ñëw di ma saaga, yaa ko jàppee sëriñ. Man xaj laa ko jàppee, ndax jikkob xaj laa gis mu def. Dugg ci kërub nit def fa jikkob xaj, ma wax jikkob xaj gi mu def ci biir kër ga. Nit koo gis muy dem, am na lu bon ci moom, am na lu baax ci moom.
Nañu ñaan Yàlla lii baax ci ñun ëpp li bon ci ñun. Mais li bon ci yow bu ëppee lu baax ci yow, dinaa la teg ci réseaux sociaux yi. Ndàmpaay par force. In the mouse, à bon entendeur, salaam. Sénégal mon beau pays, Sénégal de mes patries, Sénégal de mes aïeux. Sénégal, c'est toi que j'aime. Sénégal sama réew. Sénégal yow laa bëgg. Sénégalu samay maam. Duma nangu ku yàq Sénégal te may juddu di dund, Yàlla may may bakkan. Ku bëgg def lu bon, bul bañ ko wax lu bon li nga def. Kuy def lu baax, ñu taxaw waxal la ko fii. Man ku ma gis nga def lu baax, ma taxaw tàgg la. Ku ma gis lu bon nga def lu bon, ma taxaw wax ko. Bu ma defee lu bon, ku ko gis si man, bul ma baal, taxawal wax ko. Bu ma defee lu baax, ku ko gis si man te sañ ko wax, wax ko. Ku ma xamal lu bon, kaay nga wax. Bu ma kenn ne dama lay suturaal. Bu ma kenn suturaal, ñaanuma sutura kenn. Maa ngi góorgóorlu ci lu baax. Man maa ngi góorgóorlu ci lu baax. Yàlla na ma Yàlla saxal ci lu baax ak góorgóorlu gi ma ciy góorgóorlu. Yàlla naa ci am ndam. Képp ku bëgg a sax ci njub ak lu baax, Yàlla na ci Yàlla may ndam. Daaw ma nag def live yu mel nii, mais lii dama ci am lu ma metti lool. Te nee naa leen, bu ma fi tegoon audio yi, loxo dina dar gémmiñ te tu tibb du fa nekk. Ku nekk nag ñëw nga déglu. Yaa affaire bi linki na seen nopp yi. Ñi ngi naan kan la, ñi ngi naan kan la, ñi ngi naan kan la, kan la, kan la, kan la, parce que tudduma turam. Suturaa ma andi. Ragaluma, ragaluma de, damay sutura. Sutura googu nag bëgguma ko teel a xawi. Ci ay condition rek laa koy xawee. Bu condition yi amul rek dinaa ko xawi. À bon entendeur, salaam. Gars yi, nuyu naa leen, bëggee naa leen, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Réew mii tooñ dafay jeex. Réew mii def lu la neex dafay jeex. Réew mii man diw laa, maa gën diw, ci yax bu rëy laa bokk, diw yax bu ndaw la bokk, diw yaxu kaw diir la am, diw yaxu ndigg la am, diw yaxu pëndax wël la am, amu fi. Waaw, yow mën nga jàpp ne ki may waxal, yow mën nga jàpp ne xam nga ko, di daa mën ngaa jàpp ne yow xam nga ko, waaye man daal waxuma tur. Ku la neex nag yow adressé ko, man waxuma tur. Bu la neexee jëlal photom taf ko, daggal samay vidéo, man waxuma tur. Ndàmpaay li daal laa koy woo na jox xale bu jigéen bi mu tëddee ndàmpaayam. Foofu laa yem. Ku ko defoon tamit sama rakk du ma neex. Moom moomu noonu def ko, ku jàppoon rakkam takku ko, laal ko, mala nga jàpp rakkam ëmbal ko, bàyyi ko mu dem, du ko neex. Ay góor lañu. Li nga dul def, li nga bëggul ñu def ko rakku jàmbur, bul ko sa rakk, bul ko def rakku jàmbur. À bon entendeur, salaam. Yërëm leen jigéen ñi, yërëm leen jigéen ñi. Yàlla daa yërëm jigéen, ni ngi leen yërëm jigéen ñi. Tey waxuma ci politique, dama doon artu rek balaa ñoo àtte. Àtte boobu nag ultimatum la, une semaine, une semaine de ultimatum laa maye. Bu may coupé live bi di jël sama téléphone di woo concerné bi, ne ko joxel, joxel ndàmpaay bi, joxel ndàmpaay li, dégg nga? Ok, tey dimanche la, damay ñëw génn dem doxi samay soxla. Barkeb Sëriñ Saliou. Abi, tey da ngaa tardé live bi. Tey live la woon, tey live bu neex sax. Benn sëriñ daal bu takk benn doomu jàmbur, takk bi une semaine la am, takk ko yóbbu ko këram, tëddee ko, xëy fase ko, ne ko dañ maa takk xala, tëddee ko ne dañ maa takk xala te jox ko ndàmpaay. Jeex na. Da ngaa tardé tey lu neex a neex a neex a neex a neex. Tey kaa la woon, kaa jox jotumaa joxe turam nag parce que dama cee war a ñëwaat. Benn sëriñ non, loolu après xam naa bu fekkee ne joxewul ndàmpaay bi xale bu jigéen bi, di nga ko déglu ci live bu ñoom Soko stress.
Benn sëriñ bu takk jabar doomu jàmbur, takk ko dimanche, lundi mu yóbbu ko këram, takk ko dimanche, lundi mu yóbbu ko këram, présenté ko ay magam, ay rakkam, ay pa yaayam, famille ñëpp. Ci même lundi bi mu tëdd ak moom, sabañ sàcc ko. Mardi mu xëy woo ko ne ko dañ maa takk xala. Mercredi mu xëy woo yaayam, jeudi mu xëy woo papaam, vendredi mu xëy woo ki ñu ko bàyyile, ki ko mayee, samedi mu xëy fase ko. Ba pare nag te jox ko ndàmpaay. Nii daal la mbir yi demee. Léegi nag, point d'interrogation, réeral laa xel yi, à vous de juger. Sëriñ boobu kan la? Yéen a koy àttal seen bopp. Sëriñ boobu moom kan la? Yéen yéenay xool sëriñ bi kan la. Léegi yéen a koy àtte quoi, sëriñ bi kan la. Man nag li ma ci war a def, def naa ko ci, wax naa li ma war a wax ba pare. Sëriñ boobu kan la? Léegi nag ku ci nekk nag xalaatal koo xalaat rek, waxal ne moom la. Waaye man daal waxuma turam, benn sëriñ daal laa wax. Dégg nga abi dangaa tardé tey. Sëriñ bi, le marabout bi takk doomu jàmbur dimanche, lundi mu jël si ko këram, ne ko kaay nuyu sama mag, kaay nuyu samay rakk, kaay nuyu sama yaay, kaay nuyoo ci kër gi. Mu ñëw nuyoo ci kër gi ci lundi bi. Mu ne ko guddi na, danga fiy fanaan? Mu ne ko tàggoo mu woon fanaan. Mu ne ko fanaanal ba suba ma xëy yóbbu la, daa guddi. Mu xëy tëdd ak moom ci guddi gi, xëy ca mardi ba yóbbu ko këram. Bi mu yeggee këram, mu ñibbiwaat këram moom sëriñ bi, woo xale bu jigéen bi ne ko dafa am lu ma dal, dañ maa takk xala. Ci mardi boobu mu woo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi woo magu sëriñ bi bu jigéen njëkkeem, laaj ko ko ne ko diw de daf maa woo ne dañ kaa takk xala. Magu sëriñ bi woowaat xale bu jigéen bi ne ko bis boobu noonu mu la yóbboo ca kër ga nga nekk ak moom, est-ce que ay bagaasam baaxoon na? Est-ce que tëddee na la? Est-ce que maanaam def na la li mu war a def ci yow, def na ko? Maanaam ndax dëgër la na, ndax tëddee na la? Xale bu jigéen bi ne ko waa baax na, tëddee na ma kay. Ne ko tëddee na la? Mu ne ko waa tëddee na ma. Mu ne ko waa xaaral ma, may ma tuuti, maa ngi ñëw revenir la. Mu dem ñëwaat woowaat xale bu jigéen bi ne ko bu la woowee lu mu la wax neel waaw. Bu la woowee lu mu la wax rek neel waaw. Ma ngay dëbb daa, ma ngay dëbbate kër ga. Mercredi mu jël téléphone am woo yaayu xale bu jigéen bi. Ci même mercredi bi ñaari xaritam yu góor yi demoon ñaani woowaat yaayu xale bu jigéen bi pour yaayu xale bu jigéen bi may tas sëy bi. Mère bi gën leen a muus ne leen man duma tas sëy, man jigéen laa, xaw islam may ma may takk sëy may tas sëy. Demal ci waajuram bu góor. Jeudi mu woo papaay xale bu jigéen bi. Vendredi mu woo ki bàyyele xale, ki bàyyele xale bu jigéen bi. Samedi mu woo xale bu jigéen bi da ko fase naa la. Nii la mbir yi demee. Léegi nag tudduma turu kenn, damay artu alerte. Bu ma jógee fii man naa jël samay téléphone woo sëriñ bi ne ko demal nga joxe ndàmpaay yi balaa maa tasaare say audio ak say vidéo ci réseaux sociaux yi. Mais ndàmpaay li moom di nga ko joxe par force. Xanaa jigéen sax boo tëddeeg moom ba mu jug nga war a yëkkati dara sa teg ci loxoom ne ko lii maa la ko ndàmpaay, seddal sa xol. Didaa barke Seydina Mohamed, barke Seydina Mohamed, bu ma coupé live bi sëriñ bi laay woo, bu jëlul ma jël beneen numéro téléphone woo ko ci, dinaa ko woo ba mu wuyu ma. Bu fekkee duma ko woo, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Mohamed yow ma xaar. Bu fekkee duma ko woo, Yàlla nañ ma tàggee sama ndey ji ma jur. Man faalewu ma kooku. Te bu ma la waxee naa ko woo rek, xam ne naa ko woo. Man faalewu ma kooku. Kooku ku mu yaakaar sax man faalewu ma ko. Yow xanaa xamoo ne fit fii la fekk baax. Man maay fit, man ma nàmp fit, man dama nàmp, damay nàmp nii ci sama weer yaay fit laa doon nàmp. Man maa la waat ak ci darajey Seydina ma dinaa ko woo. Bu may coupé ci live bii numéro am di sonné, xam naa ne mi ngi seetaan live bi, te bu ma ko woowoon ci live bi du wuyu.
Fii sax laa koy woowee, yow ngay dégg. Fii laa koy woowee yow. Comme nee nga man duma ko woo, moo ma gën a feebar. Ma wala ne la feebar barke borom daaru, maa ko gën a sës. Fii laa koy woowee yow nga xam ne man duma, man maa ko gën a sës. Comme nee nga man duma ko woo, fii laa koy woowee ngay dégg. Xool leen xale bu jigéen bii rek, ndeysaan, xale bu ndaw rafet ba ngeen lii lan la. Xool leen kii, xale bu ndaw rafet ba ngeen lii lan la. Kii la sëñ bi takkoon, kii sëñ bi kii la takkoon, kii xale bu ndaw bi. Xool leen xale bii rek, kii la sëñ bi takkoon. Xool leen xale bi, kii la sëñ bi takkoon. Waaye sëriñ yi ñoo bëgg lu neex waaye. May leen ma rek ma woo sëñ bi léegi, numéro bi laay xool léegi, ma woon leen sëriñ bi fii. Naa la wax ban sëriñ la après, naa la ko wax. Sëñ bu mag, sëñ bu mag a mag a mag a mag la, sëñ bu mag.
Waaw, moom la, moom la, moom la. Waaw, lan laa bindati woon sax? Lan laa bindoon ci turam waaye? Am na lu ma bindoon ci turam de. Am na sang sëy kii nu mu ko tuddee woon, xaw ma sang bi, xaw ma femme bi, am na nu mu ko doon wooyee, tur bi mu ko doon wooyee, loolu laa enregistré woon. Sang bi lañ ci bindoon, xaw ma. Xaar rek ma xool ko. Sang bi, xaw ma sëñ bi. Ni ma ko enregistré woon ndeysaan, femme bi ni mu bindee woon turu sëñ bi rek ndeysaan, ndax nopp ko, noonu laa bindee woon turam, te loolu laa xamatul nag. Waaye anam waay. Xaara, xaara, xaara. Waaye yónneewaat ma, yónneewaat ma numéro sëriñ bi. Yónneewaat ma, yónneewaat ma numéro sëriñ bi. Yónneewaat ma ñaari numéro bi, mooy appel normal bi ak appel WhatsApp bi. Yónneewaat ma ko, moom laay xaar. Yónneewaat ma numéro sëriñ bi. Ndax li ma ci enregistré woon laa xamul.
Damay xalaat fournir.
Xaar leen, ñu ngi may yónneewaat numéro bi. Numéro baa ngi ñëw léegi sama téléphone. Dama xamutoon li ma ci enregistré, ndax femme bi, papaam bi ma koy yónnee, ni ko femme bi bindee woon rek, xaw ma moo dadi marabu la ci bindoon, xaw ma sama sang, sama sang, sama sak. Am na daal lu mu ci bindoon daal. Xale bu jigéen bi daa ndomoon sëriñ bi ba am nu mu bindee woon numéro bi. Noonu laa ko enregistré woon nag. Ok, maa ngi woo sëñ bi.
L'abonnement que vous avez.
Xaar leen ma woo sëñ bi. Waa sëñ ba, sëñ ba désactivé na numéro ba. Sëñ ba gaaw na désactivé numéro ba. Le numéro téléphone n'est pas sur WhatsApp, gaaw na désactivé numéro ba. Sëñ ba désactivé na numéro ba.